Histoire bi nag mi ngi wax ci benn couple bi nga xam ne ñëpp dañ leen a xamee woon ci jàmm ak salaam. Mu nekkoon couple bi nga xam ne kenn mësu leen a gis ñuy coow wala ñuy xuloo. Jëkkër ak jabar yooyu noonu bëggante woon lool, doon dund ci seen benn appartement bu simple. Wante bañ ci tegaate ay tuuti at yooyu, nga xam ne instant yooyu noonu seen dund soppeeku na. Ñu dëkkoon ci kër gu ngante gu yaatu gu rafet. Jëkkër ji doon gérer entreprise bu mag a mag, nekk fa chef. Mu tàmbale woon di soppeeku, sonaloon jabar ji. Te li ko waraloon lenn dong la woon, muy soxnaam soosu dafa ngante woon ndax lekk gu bari gim doon lekk. Jëkkër ji gis ay xaritam yore woon ay jabaru taayfil. Loolu taxoon mu sonaloon jabar ji, may ko 3 semaine dong pour mu wàññeeku doon taayfil, su ko defulee mu fase ko. Léegi nag, pour bañ a jël seen temps, histoire bi dina tàmbale après générique bi. Ci réewum Sénégal, quartier bu ñuy wax Pikine, moo amoon jëkkër ak jabar yi nga xam ne ñu ngi leen doon woowee Moussa ak Juma. Ñoom ñi ngi dëkkoon ci benn appartement bu simple, bëggante woon lool. Ku ci nekk comprendre sa morom, doon jàppalante. Kenn ci ñoom mosul woon a gis moromam fu mu mere. Ñi ngi amoon benn doom bu góor bi nga xam ne ñi ngi ko tuddee woon Ahmed. Instant yooyu noonu xale bu ndaw la, amagul sax 6 weer. Ñoom instant yooyu noonu amuñu woon alal gu bari, wante ñeewuñu woon ñi ko yoroon. Ñu daan dund ci appartement boobu dund gi nga xam ne neexoon na torop. Ñoom ñaar ñëpp ku ci nekk mi ngi yoroon sa liggéey. Moussa mi ngi yore woon benn entreprise bu ndaw, nga xam ne benn studio bu ndaw la luwe woon doon fa liggéeyee. Mu defoon loolu pour rek am yëfu boppam. Soxnaam di Juma, moom mi ngi doon liggéeyee ci benn restaurant bu mag, ñu ko doon fay chaque weer. Mu fa daan am salaire bu baax. Saay suy wàcc mu jënd ci restaurant boobu reer gu bari, dem ci boutique ba jënd boisson ak ay meew, ñibbisi ci kër gi mook jëkkër ji toog di lekk. Ñu nekkoon foofu di waxtaan di reetaan, bari woon jàmm lool. Ñoom saay suñ daan gisante, ku ci nekk ci ñoom xolam da daan sedd ak lu ñu mer mer ci fu ñu jóge. Suñ daan tegante bët dañ daan wàcc ba zéro. Moussa daanul joxe dépense ci kër gi ndaxte soxnaam moo ko ko tere woon. Te li ko waraloon mooy instant yooyu noonu Moussa entreprise bi mu yore woon dafa ndaw, mu daan fay lu cher chaque weer wu dee, teg ci luweel yaayam appartement daan ko ko fayal. Moom Moussa, waajuram bu jigéen ñi ngi ko doon woowee Daba. Mu nekkoon jigéen ji nga xam ne dafa bari woon li muy bañ. Mu soxoroon lool ba pare bëggul woon jabaru doomam jooju di Juma, ndax rek li mu bokkul woon ci ay mbokkam. Juma ci côté moom amul woon yaay, amul woon baay, dañoo teeloon a génn àdduna. Ba pare li gënoon a metti ci loolu mooy xamul woon benn mbokkam. Ñoom ñaar ñi nga xamante woon ci restaurant bu Juma doon liggéeyee. Moussa gis ko mu baaxoon, teg ci am yar. Ñoom ñaar ñu génn ci lu toll ci 4 weer dong ci lañ defee seen mariage, soxna ci sëy si. Mu nekkoon mariage bi nga xam ne yaayu Moussa àndu ci woon. Loolu taxoon bëggul woon ñëw dëkk ci kër doomam jooju. Bañ ci tegaate ay 7 at yooyu, Moussa tekki woon, amoon alal gu baree bari. Mu amoon entreprise bu mag a mag ci Ndakaaru, nga xam ni immeuble bu bari étage la woon te moom moo ko moomoon. Ba mu yoree alal, mu tàmbale woon di soppeeku nànk par nànk, bàyyiloo jabar ji restaurant bi mu doon liggéeyee. Ñu toxu woon dëkk ci benn kër gu ngande gu rafet lool. Juma nekkoon di dund ca kër googu mel ni taqandeer. Amatul benn temps bi nga xam ne dafay toog ak jëkkëram di waxtaan, di kaf, di ree comme niñ ko daan defee ay temps. Moom dund giñ doon dund ci appartement bu simple boobu moo ko gënaloon fuuf, ndaxte foofu lu mu dee dee amoon na fa jàmm ak salaam. Ba pare instant yooyu noonu ki ko gënoon a sonal ci kër gi mooy yaayu Moussa. Juma 2 at yi mu toogoon ca kër googu noonu yaramam dafa soppeeku woon. Mu jëloon poids, gënoon a am yaram. Moom melul woon comme ni mu meloon ay temps. Nekkoon taay fil njool ca kaw, wante ni mu meloon instant yooyu daf ko neexoon. Instant yooyu noonu mi ngi amoon beneen doom bu jigéen nga xam ni 8 weer dong la amoon. Moussa ci côtéem instant yooyu noonu mi ngi nekkoon nit ku ñu respecté. Mu amoon alal gu baree bari, nekkoon benn homme d'affaires bu mag, daan sol costume ak dàll yu cher, doon dawal ay oto yu rafet a rafet. Puissance boobu noonu mu amoon taxoon mu tàmbale woon di arrogant, maanaam mu tàmbale woon di xamadi, yëg boppam. Mu amoon benn bés Moussa demoon ci benn restaurant ak ay xaritam. Xarit yooyu ku ci nekk mi ngi indi woon sa jabar. Mu amoon célibataire yu ëndaale woon ak seeni gel.
Ñu duggoon ci benn restaurant bu chic bu rafet lool. Ñu toogoon foofu ñoom ñëpp di waxtaan, muy góor muy jigéen. Xaritam yi ñi ngi àndaloon ak seen ay jabar yu rafet, yore woon ay taay yu ndaw, solu woon lu rafet. Ci biir diine boobu, Moussa mi ngi doon dégg jigéen yi di reetaan. Ñu doon tooñ soxna yi nga xam ne dañuy am doom rek tàmbalee di am yaram, teg ci nekkoon di reetaan ca kaw a kaw. Mu doon dégg kàddu yu naqari yooyu noonu, xol bi di gën a bon. Wax yooyu noonu mu doon dégg taxoon mu amoon lu yeewu woon ci xolam. Mu nekkoon en gu rëy rëy ci jabaram jooju mu bàyyoon këram ba nga xamee ni jóge na foofu ba yegsi ci biir këram. Mu doon dox ci couloiru kër gi, meroon loolu, xelam newu fi woon. Ba mu seetee jabar ji ci kër gi yépp gisu ko. Ci la dajeeg moom ci waañ bi, doon ko xool xool yu metti, fixé ko. Mu façon kanam gi ba mu sens. Moom instant yooyu noonu gisatul soxna si mu bëggoon ba takku ko, muy yaayu doomam bi nga xam ni daf ko yàggoon a muñal. Wante tamit gisul woon soxna si nga xam ne xol gu rafet la amoon ci moom, jàppale woon ko ba dara doonul dara. Moom waxtu yooyu lenn rek la doon gis ci jabaram jooju, muy yokk gi mu yokkoon dafa ëpp. Mu amoon ay lex, biir bi génnoon, teg ci doon sol ay yére yu simple pour mën a nekk à l'aise. Instant yooyu noonu Juma mi ngi ko wonoon ginnaaw. Moussa ñëw ba ci moom, bett ko, yuuxu ko ne ko: "Doone ma yaa ngi toog boobu ba léegi di lekk?" Mu waxee woon ko wax ji nga xam ne ñàkkoon na kersa, teg ci dëgër lool. Juma ba mu ko déggee mu tëb, xawoon na tiit, teg paaka bi mu yoroon, tourné xool ko. Wante ni mu gisee jëkkëram noonu tooyaloon xolam. Instant yooyu noonu kanamam tësu woon lool. Mu tontu ko ne ko: "Déedéet, nekkuma di lekk, dama nekk ci ay préparation ci dîner famille bi am tey ci guddi." Mu waxoon kàddu yooyu noonu ci yar ak tey, teg ci wàccee woon bëti ci suuf, mel ni lu xawoon a rus. Moussa tourné woon ko ginnaaw, dox ñaari pas taxaw te xoolu ko benn yoon. Mu wax ko ne ko: "Defal effort ci li ngay sol tey ci guddi. Samay yenn xarit yi dinañ ñëw ak seeni soxna. Dama bëgg nga nekk nit sol lu baax, présentable." Jabar ji ni muy nekkee noonu di ko tontu, Moussa waaxu bàyyi ko fa dem yoonam, teg ci façon kanam gi ba mu ragal ko sax xool. Juma instant yooyu noonu kanam gi mi ngi triste woon lool. Mu doon yeggale di togg ak xol bu jeex tàkk. Ba nga xamee ne ay timis yooyu jot na, gan yi tàmbalee woon di ñëw, feesoon dell ci jardin bi. Juma instant yooyu noonu mi ngi soloon robe bu rafet di wàcc escalier yi pour ñëw ci fête bi, wante nëbbul woon yaram gu bari gi. Ba mu yegsee ci fête bi, ñëpp tourné woon, nekkoon di ko xool xool yu méttee métti. Ay xaritu Moussa yi nga xam ne ñi ngi soloon ay yére yu cher yu rafet, am forme bu rafet, ñu nekkoon di xoolante, di wax nànk, di ko jëw, di reetaan, ba pare doon ko joxoñ te rusuñu ci woon dara. Boobu meer Mbooja di yaayu Moussa mi ngi woon foofu toog, doon xool ndaw si, fas kanam gi, jéppi woon ko bay bëgga dee. Mu nekkoon benn soxna su am caractère, mënoon a fas kanamam, mu gaawoon a xeebaate, te ci ñàkk kersa lool. Instant yooyu noonu mi ngi toogoon ci benn fauteuil di ko xool, jéppi woon ko. Mu jékki-jékki jóg taxaw, dem ba ci côté doom ji, tajoon kanam gi, sëgg ba ci noppam ne ko: "Xoolal sa li nga fi indi, xool ko ni mu moddee. Kii day dëkk ci di la rusloo bés bu sàkk. Xoolal léegi say xarit niñ lay xoolee. Sa soxna si dina tax kenn du la joxati cër. Nan la nit ku mel ni yow, ku ñëpp respecté ci biir dëkk bi, nga nekk nit ki nga xam ni am na daraja, am na pouvoir, nan nga mën a nekkee soxna si nga xam ni dafa ngande ba xajul ci bunt bi? Kii moom xam naa soo ko yóbbee sa feetu xarit yi ma doon wax, di nga rusloo sa bopp, te bu boobaa di nga màtt say baaraam. War nga see xalaat dara balaa muy trop tard." Mère bi ba mu waxee loolu ba pare, mu tourné ci potu doom ji dem, doon dox jëmali fu mu jóge woon, wante tamit di ree nànk. Waxtu yooyu Moussa mi ngi meroon lool, teg ci doon xalaat li ko yaay ji waxoon noonu. Instant yooyu Juma mi ngi doon dox, rus lool, wàccee bëti ci suuf. Ñi nekkoon foofu noonu ñëpp tourné woon di ko xool. Ñenn ñi nekkoon di ko ree, ñi ci des teewoon seen gémmiñ yi doon wax naan: "Kon kii mooy jabaru Moussa." Xool giñ ko doon xool noonu taxoon mu rusoon lool. Ba instant yooyu noonu mënul woon yëkkati ay bëtam. Moussa au lieu mu ñëw aar ko dëggal boppam, mu doon arrière di làqatu. Instant yooyu noonu mu rusoon lool ci niñ doon xoolee jabaram. Wante tamit mu xoneetoon, xol bi di yëngu. Ni mu bëggee woon jabaram jooju, instant yooyu noonu mu wàññeeku woon bu baax a baax. Waxtu yooyu leen rek la doon gis ci moom, muy jigéen ji nga xam ni daf koy tardeel. Juma tourné woon di xool jëkkër ji pour instant yooyu noonu mu wallu ko, pour mu ñëw ci moom wax sax benn kàddu gu rafet, wante demeewul woon noonu. Au contraire, dafa laqatu woon di ko xool xoolu jéppi, mere woon ko lool. Instant yooyu noonu Moussa gisul woon ci moom lim ko takkee woon, muy baax geeg simple gi mu simple woon, teg ci yar geeg teggin gi. Instant yooyu noonu leen rek la gisoon ci moom, muy nit ñi liñ ko doon waxal, niñ ko doon xoolee, di ko waxtaanee, di ko jëw, di ko reetaan. Li ko waraloon mooy yaram gu bari gi mu yore woon. Ba feet bi jeexee ba ñu xëy ci suba si, waxtu yooyu kër gi mi ngi soppeeku woon. Mu defoon tekk tekkaaral. Jànq yeeg ñi doon liggéeyee ci biir kër gi doon wax nànk naan: "Tey monsieur ak yaayam neexuñu deret. Instant yi ñu toll nii dañoo mer torop, xawma lan moo xew." Boobu Moussa mi ngi toogoon ci biir salle bi, fas kanam gi di xalaat. Instant yooyu noonu rus gi mu rusoon ci feet bu démb ba mi ngi soppeeku woon doon mer gu jéggi dayo. Waxtu yooyu Juma mi ngi toogoon ci néegam. Mu foogoon ni li mu dundoon ci guddi googu fàtte woon nañ ko, wante ci biir xolam mi ngi tiitoon lool.
Ndaxte jëkkër ji fanaanul woon ci néeg bi. Mu nekkoon benn affaire bi nga xam ne mi ngi doog a xew ci seen couple. Ci noonu bunt bi tijjeeku, mu ubbeeku woon ubbeeku bu amoon doole lool. Ñi duggoon noonu nekkoon Moussa ak yaayam. Instant yooyu noonu ñi ngi doon waaxu jëmale ci ndaw si, façon seen kanam yi ba mu sens. Mère bi mi ngi teewoon benn boîte cadeau bu xawoon a mag. Mu ñëw ba ci table verre bi teg ko fa. Ba mu ko tegee ba pare, mu doon xool Juma di ko reeree gu ñàkk kersa. Mu gaawantu fas kanam gi, xool doom ji ne ko: "Fête bi ngeen di organiser at bu sàkk at say xarit, des na 2 semaine mu ñëw. Jot na nag nga am fulla ci sa bopp, jël ay décision." Ba mu waxee loolu ba pare, mu arrière toog ci lal bi di leen xool. Ba yaay ji waxee kàddu yooyu ba pare, Moussa avancé woon dem ba ci wetu jabar ji nga xam ne mi ngi taxawoon def teg. Instant yooyu noonu mi ngi façon kanam gi ba mu sens. Mu ñëwoon ba ci kees bi yaayam tegoon ci kaw taabul bi, tàmbale woon di ko ubbi. Mu ko doon ubbi mel ni kuy njëkkante di xotti kees yeeg yooyu. Ci la génnewee benn robe bu sew, tàllal ko jabar ji. Robe boobu mi ngi rafetoon lool, bari woon ay décoration teg ci cher. Mu fixé woon ko, gënoon a fas kanam gi ne ko: "Ren maa aaye. Fête bu mag boobu ñu ngi koy defee ci biir kër gi, te 2 semaine dong moo ci des, maanaam 14 fan. Dama bëgg bés boobu su ñëwee nga xaj ci biir robe bi." Instant yooyu noonu mi ngi doon xool soxna ci xoolu jéppi. Ay bëtam wonewul woon benn yoon yërmande. Mu doon wax mel ni luy lox, xol bi nekkoon di yëngu bu baax a baax. Instant yooyu noonu ku ko gis xam ni dafa meroon. Teg ci joxoñoon ko baaraamam mel ni ku koy waaj a dóor. Juma teewoon robe bu sew boobu noonu, ay rongoñam tàmbale woon di tuuru. Affaire yi dafa xatoon lool ba tànkam sax mënu si woon a dugg. Juma nekkoon di xool jëkkër ji, kanamam triste woon lool. Rongañ yi bari woon. Mu jékki-jékki sukk ci suuf, tey loxo jëkkër ji. Ci la ko waxee ne ko: "Moussa, yaa gën a xam ne li ngay wax nii mënu la nekk. Mënuma ñàkk ci 2 semaine dong poids boobu noonu yëpp pour mën a dugg ci robe bi." Instant yooyu noonu soxna si di wax ak jëkkër ji di yërëmtalu, doon ko wax naan ko: "Am nga pouvoir boobu, jàppale ma nga puusaat fête boobu ba 4 weer. Dinaa def lépp lu ma mën wàññeeku sol robe bi." Wante Moussa instant yooyu noonu ba mu déggee ay kàddu jabaram, mi ngi gënoon a fas kanamam. Jëkkër ji si la ko tontoo ne ko: "Man li ma lay wax, wax naa la ko ba pare. Defal lépp loo mën pour nga ñàkk poids yooyu noonu, ndaxte mënuma ànd ak jigéen ju mel ni yow ci fête boobu, ndaxte bés boobu dafa nekk bés bu rëy ci man, bokkul ak feetu famille biñ doon def démb ci guddi. Bii nii samay collègue ak samay xarit yëpp ay ñëw. Duma ko mës a nangu nga ma koy yàqal comme ni nga ma defoon démb. Samay xarit ñoom ñëpp seeni jabar dañoo yam ci seeni loxo. Kon man su may dox ak yow dama war a sentir sama bopp comme ñëpp. Bëgguma ànd ak jigéen ji nga xam ne dañuy jaawale sama tante la wala sama yaay. Li ma bëgg mooy nga changer fi ak 2 semaine. Soo ko defulee di nga am ak man problème yu rëy a rëy." Jabar ji tee loxoom, ngëp ko bu baax a baax ne ko: "Mais yow li nga ma may ci ay fan dafa tuuti, xam nga ni mënu la nekk. Jàppale ma, bul ma def lii. Ana sa yërmande gu bari gi nga amoon ci man?" Moussa ne ko: "Loolu sama yoon newu ci, débrouiller." Ba mu waxee loolu ba pare, mu fel loxoom won ko ginnaaw dem yoonam. Ba nga xamee ni Moussa génn na ba sori, yaay ji jóg ci fauteuil bi mu toogoon, di dox nànk romb ko di dem di reetaan. Juma ci côtéem, instant yooyu noonu xolam tooyoon lool, xamul woon fan la koy waxee, te tamit amul woon benn solution. Moom kër gu luxe googu mu dëkkoon soppeeku woon ci moom. Mu doon dund ay naqar yu taratar, mu mel ni ku nekkoon ci ay gént yu naqari. Moussa mi nga xam ne dafa bëggoon a defar image am ak ñim doon àndal. Moussa image am boobu noonu mu bëggoon a defar, mu amoon ku ko doon yëg ci kër ga muy soxnaam Juma. Liñ ko tegoon noonu metti woon lool ba xamul woon fu mu koy waxee. Nga xam ne li ko jëkkëram waxoon noonu daf ko metti woon ba ci biiru xolam. Mu ko doon naqarlu di ci jooy suba ngoon. Moussa ci côtéem mu annulé woon bépp fête yu ndaw yi nga xam ni moom moo ko organisé woon, ndaxte bëggul woon ànd ak soxnaam soosu ñu koy gis. Instant yooyu noonu mi ngi jàppoon ci xelam ni day yàq image am. Juma ci côtéem, kër gi mu dëkkoon noonu gënoon a soppeeku ci moom. Moussa instant yooyu noonu dafa mayoon toggukat bi congé, ne moom mooy gérer soxna si ba mu ñëwaat ci taille normalam. Mu tere woon jabaram lekk gu bari gi, doon ko jox moom li mu bëgg mu daan lekk, daan ko jox palaat bu ndaw bu am salade bu tuuti, doon ko forcer, doon ko wax naan ko: "Soo bëggee jeex, ñam yi ngay lekk." Ba si di dem, Moussa daan gën a wàññi lekk yim ko doon jox. Mu daan tëdd daan xiif, biir bi di jooy guddi gi yépp. Ba pare yamul woon ci loolu. Moussa otoon ay matériel de sport dugal ko ci benn salle bu mag, daan forcer jabar ji di ko entraîner guddeeg bëccëg. Mu daan daw ba sonn di nooyu nooyu ngande ngande. Jëkkër ji doon ko gëdd, doon ko yuuxu, doon ko wax naan ko: "Waxtu boo taxawee dinga ko digaaleeg man." Juma nekkoon di eggale entraînement boobu, sonnoon lool, dem sax ba nekk di jooy. Moussa mel ni jooy yooyu noonu ci soxnaam daf ko neexoon. Mu ko doon gën a forcer, doon ko yuuxu naan ko: "Bul arrêté." Wante tamit mu nekkoon di ko reereewu caay-caay, doon fayeeku lim ko defoon ci fête bi. Jabar ji ba mu dawee ba nga xam ni mënatul def dara, mu jékki-jékki daanu ci suuf di nooyu nooyu ngande ngande. Waxtu yooyu mu sonnoon loolu, xol bi mel ni lu doon génn. Moussa waroon a ñëw jël ko, neexal ko, yëkkati ko, wante deful woon loolu, daf ko bàyyi woon foofu dem yoonam.
Doon dox nang di ree, di wax ci xelam naan: "Ñëw baax na ci yow, bàyyi ba suba ci lay gën a metti wat." Daan tëdd benn place di jooy jooy yu méttee metti. Waxtu yooyu mu mel nii kuñ doon dóor ay yat. Yaram bi diisoon gann, teg ci nekkoon di metti metti gu jéggi dayo. Foo laal muy metti, teg ci instant yooyu noonu mënul woon yëngu bu baax. Mi ngi tëddoon xiif, yaram wi di metti, wante tamit am insomnie, maanaam nelaw yi ñëwul woon. Moom instant yooyu noonu mu tëdd ci lal bi, leen rek la doon xalaat, muy nu muy def ba sauver mariage am, wante tamit jëkkëram mel ak moom comme ni mu meloon. Ba ñu xëyee ci suba si, nga xam ne instant yooyu noonu Juma mi ngi woon ci néegam toog, kanam gi triste woon loolu, muy xalaat lim doon xalaat ci démb sa. Ci la jékki-jékkee am benn idée bu ñëw ci boppam, muy ut benn professionnel buy yëngu ci wàllum sport, def lépp lu mu mën mu jàppale ko pour mu wàññeeku. Ci la jëlee téléphone am, nekkoon ci internet bi di seet. Mu nekkoon ci téléphone ba yàggoon fa lool. Ci la gisee benn coach bu ñuy wax Moustapha. Mu nekkoon waa ji nga xam ne coach bu mag la woon ci Ndakaaru. Mu nekkoon nit ku siiw ku ñëpp xamoon, doon gérer benn salle de sport bu mag ci capitale bi. Juma bu mu ko gisee, instant yooyu nekkul woon sax di xaar. Instant yooyu noonu ba mu gisee loolu, mu amoon mbégte lool. Mu foogoon ni benn professionnel dina soppi jëmam jooju ci fan yu néew. Mu composé numéro waa jooju, woo ko ci saasi. Ba mu woowee waa ji, ñoom ñaar ñu waxtaan lu yàgg. Mu waxoon ko ne ko li nga bëgg yaakaaruma mu mën a nekk, wante Moustapha mi ngi ko joxoon rendez-vous suba pour ñu gisante. Ba ñu xëyee ci suba si ay fajar, Juma dugg ci otoom jubali direct ci coacham boobu. Ci yoon bi mi ngi amoon mbégte lool, doon xalaat lu ne. Mu doon wax naan dina soppeeku ci fan yu néew. Jëkkër ji ñëwaat, bàyyi lim doon def noonu, ñu dund ci jàmm ak salaam. Juma di dawal oto bi di vitesse, yaa xamti woon a yegg. Bañ ci tegaatee ay simili yu néew, oto bi yegg si woon ci benn jardin public. Mu nekkoon benn bërëb bi nga xam ne foofu la joxe woon ak rendez-vous ak coacham boobu. Ba mu yegsee, daf ko gis rek xàmmee ko. Ci la ñëwee toog lu xawoon a sori ci moom. Mu wàccee woon ay bëtam ci suuf, ay loxoom nekkoon di lox. Moustapha nekkoon waa ji nga xam ne mi ngi musclé woon, am jëmm ju rafet, wante tamit mu amoon yar ak teggin. Juma nim doon waxtaanee ak moom noonu, mi ngi nekkoon à l'aise, ndaxte waa ji mi ngi teeyoon loolu baax, te tamit xoolu ko woon comme ñeneen ñi nuñ ko doon xoolee. Daf ko doon xool di muñ, di ree, di wax ak moom nang. Moom Juma instant yooyu noonu mi ngi soloon ay verre yu ñuul kuku, ndaxte ba mu doon génn ca kër ga dafa làqatu woon, bëggul woon kenn xàmmee ko. Ba mu waxtaanee ak waa ji ba xelam dal, si lay doog a simi ay veeram. Waxtu yooyu bët yee ngi xonkoon cuur, ku ko gis xam ni si ay jooy la dëkk. Instant yooyu noonu formam di gën di ñaaw ndax sonn gi mu sonnoon ak xiif gi ko jëkkër ji tegoon. Juma tàmbale woon di ko nettalil histoire am ak li tax mu gisanteeg moom. Mu doon waxee xol, baat bi di lox, wante tamit ay rongoñam di tuuru. Instant yooyu noonu waxoon na ko lépp. Mu waxoon ko robe bi ko jëkkër ji bëggoon a solloo ci ay fan yu néew, ni ko xaritu Moussa yi doon xoolee, doon wax ci moom. Ñenn ñi di ko jëw, ñu ci des di ko tooñ, di ko reetaan, te rusuñu ci woon dara. Yaayu Moussa nim ko bañee la jël ko, wante tamit jëkkër ji nim ko sonalee woon ci yaram gu bari gi mu yore woon. Ba mu ko nettalee histoire am ba pare, mu dollil ko ci ne ko 9 fan rek moo ma dese, su ma mënul dugg ci robe bu sew boobu dina am ay problème yu rëy rëy ak sama jëkkër. Juma instant yooyu noonu mu nekkoon di ko sarxu, di jooy jooy yu méttee métti, ay rongañam nekkoon di tuuru, bari woon lool. Mu nekkoon di wax waxaat kàddu yi nii naan: "Jàppale ma nga dindil ma sama yaram bi nga xam ne kenn bëggu ko ci sama waa famille." Moustapha instant yooyu noonu kanamam mi ngi triste woon lool, ndaxte moom dafa amoon yërmande ci jigéen, wante tamit mi ngi xawoon a mere waa famille yu Juma ndax rek mettit gu diis giñ ko tegoon. Moom professionnel la woon ci wàllum wér-gi-yaram. Mu xamoon bu baax ni li ko soxna si doon ñaan noonu mënul woon a nekk. Mu xamoon ni yaramu doomu aadama mënul jékki-jékki soppeeku ci lu toll ci 9 fan dong, te instant yooyu noonu bëggul woon a jël risque di gaañ soxna soosu, ndaxte ku ko gisoon xam ne jigéen ju fragile la woon. Mu nekkoon di ko xool, fixé ko, yërëmoon ko lool. Ci la koy doog a wax ne ko: "Li la sa jëkkër ji di laaj noonu mënu la nekk, mënoo koo def ci lu toll ci 9 fan dong. Soo defee lii ni mel, mën nga see feebar feebar bu metti, mën nga see sax faatu. Yaramu doomu aadama dafa soxla temps, soxla respect ak lekk gu baax, te sa jëkkër nim lay entraîner noonu dara baaxu si. Même su dee da ngay daw suba ngoon, guddeeg bëccëg, bàyyi lekk carrément, doo mës a dugg ci robe boobu ci 9 fan dong. Au contraire, dinañ la mujj entrer hôpital, te sa doom daf laa soxla nga nekk ci jàmm ak salaam. Kon looy nekk fii di rey sa bopp?" Moustapha kàddu yi mu waxoon noonu taxoon Juma defoon tekk di xalaat. Instant yooyu noonu ay rongañam fer. Mu nekkoon ay kàddu yi nga xam ne foogoon na ni du ko mës a dégg ci àddunaam depuis ay weer yu baree bari. Moustapha moo nekkoon nit ki nga xam ne moo doon waxtaan ak moom ci yar ak teggin, wante tamit mu nekkoon première fois bi nga xam ne góor doon waxtaan ak moom te xoolul woon yaram gi mu yoroon wala biir bu rëy bi mu amoon. Instant yooyu noonu lim doon gis noonu feesaloon xolam.
Si noonu ay rongoñam tàmbalewaatoon di tuuru, bari woon lool. Mu sëggoon na bëbëti di jooy jooy yu méttee métti. Mu doon wax nànk naan: "Dinaa essayer jéem a def li ngay wax nii." Moom Juma instant yooyu noonu jooyul woon loolu dong. Mi ngi doon jooyaale si li ko waa ji waxoon noonu si sànk sa. Muy kàddu yi ni: "Sa yaram mënul soppeeku si lu toll si 7 fan dong. Soo ko defee mën nga entrer hôpital." Mu doon jooy, ay rongoñam di tuuru, bari woon lool, wante tamit baat bi di lox. Mu doon wax naan: "Man sama jëkkër dong laa xam. Awma ay mbokk te samay waajur génn nañ àdduna. Su ma dugg ci robe bi dinaa ko ñàkk. Moom mooy sama papay doom. Mënuma supporter ñàkk ko ndax sama jëmm ji. Lenn rek laa bëgg mooy nga wax ma lu may def. Jox ma ay exercice, dinaa def lépp li nga ma wax." Moustapha ba mu dégloo histoire am ba pare ak jooy yim doon jooy noonu, mu yërëmoon ko lool. Mu ñëw ba ci moom, jege si ko, tàmbale woon di ko neexal. Si la ko waxee ne ko: "Dinaa la jàppale." Juma ba mu déggee loolu, mu arrêté woon jooy yim doon jooy. Mu defoon tekk di fomp ay rongoñam. Mu fixé woon ko am mbégte lool, doon ko wax naan ko: "Dëgg la, danga may jàppale?" Moustapha yëngal bopp bi ne ko: "Waaw, dinaa la jàppale. Wante ni la sa jëkkër doon entraîné noonu du noonu." Moustapha tàmbale woon di ko jox ay conseil. Mu wax ko ne ko: "Danga war a di naan ndox gu baree bari, di lekk wala naan ay protéines, wante tamit ngay tàmbalee di làqatu sa jëkkër di lekk ay fruits, comme que daf lay tere lekk gu bari gi. Léegi tamit entraînement gu metti gi ñu lay def loo noonu, comme que mënoo ci dara, dañ la koy forcer. Loolu mun na nekk exercice yi nga xam ni mooy renforcer sa yaram." Juma boo ko coach bi waxee loolu ba pare, mu santoon ko bu baax a baax, teg ci duggaat ci otoom dem direct këram balaa jëkkëram di ñëw. Ba si di dem, Jama doon def Moustapha lim ko waxoon. Mu doon làqatu di lekk ay fruits. Su gisee jëkkër ji, mu ko daan won ne ay salade lekk la doon lekk. Mu nekkoon di def ay exercice yu simple yi nga xam ni coach bi moo ko ko joxoon. Wante instant yooyu noonu temps bi mayu ko ko woon. Juma tàmbale woon di yëg kàttan ci moom, wante yaram gu bari gi mu yoroon deñul woon. Biiram bu ngande bi mu yoroon tamit demul woon. Te instant yooyu noonu fête bi mi ngi doon jege ci bu baax a baax. Ba nga xamee ni tegaat nañ ci ay tuuti fan yooyu, nga xam ni bés boobu moo doon bésu fête bi. Jardin bi ñi ngi ko décoré woon ba mu rafet. Mu setoon wecc, ñu utoon ay traiteur ñu leen doon toggal. Luwe woon ay chaise ak ay table yu rafet a rafet. Boobu Juma mi ngi woon ci néegam, toog ci lal bi, jaaxle woon lool. Mu fixé woon yére bi mu waroon a sol, kanamam triste woon lool. Si noonu ay rongoñam tàmbale woon di génn, ndaxte xamoon na ni bés boobu du neex ci moom. Boobu jëkkër ji di Moussa mi ngi woon ci wetu néeg bi di jaabante. Mu fasoon kanam gi ba mu sens di dem ak ñëw, xelam dalul woon. Si noonu mu jékki-jékki ubbi bunt bi, dugg ci biir néeg bi. Juma ba mu ko gisee, mu gaawante fomp rongoñ yi, tëb jóg. Mu doon xaw a muñ di ree. Mu defoon loolu pour nëbb triste gi mu tristoon. Wante instant yooyu noonu mi ngi tiitoon lool, teg ci xolam fees. Wante jëkkër ji ci côté moom reewul woon benn yoon. Instant yooyu noonu mi ngi ko fixé woon, joxoñ ko baaraam ne ko: "Gan yi ñëw nañ, maa ngi lay jiitu ci fête bi. Dama bëgg nga sol yére bi te nga ñëw fekk ma foofu." Ba mu waxee loolu ba pare, mu tourné génn néeg ba dem yoonam. Instant yooyu noonu Juma mi ngi toogoon te yére bi nekkoon di ko xool. Loxo yi nekkoon di lox, ay rongoñam nekkoon di tuuru, bari woon lool. Instant yooyu noonu moo xamoon ni bés boobu du bésam. Li muy nekk di gën di xalaat, ay rongoñam di gën di tuuru. Mu jékki-jékki dégg ay wax yu jege ci bunt bi. Ci la gaawantoo tëb jubali dugg ci biir salle de bain bi. Mu yóbbaale woon robe bi. Ba mu duggee ci biir, mu tàmbali woon di ko sol. Xol bi nekkoon di yëngu bu baax a baax, ndaxte xamoon na résultat bu muy am su ko solee ba pare. Mu fatoon nooyam, tiit lool, teg ci tàmbale woon di ko sol. Instant yooyu noonu fexe woon na ba forcer ñaari tànk yi ba ñu dugg. Ba nga xamee ni loolu dugg na, mu tàmbale woon di muñ di ree. Waxtu yooyu mu amoon yaakaar lool, doon wax ci xelam naan mun na am dina ko mën a sol. Ba nga xamee ni nag dem na ba sol lépp, nga xam ni instant yooyu noonu fermeture bi rek moo des. Mu ko doon raay di ko tëj nànk par nànk. Wante ba mu yégee ba ci digg bi, dafa bañ ne du dem. Mu ragaloon ko forcer fermeture bi di yàqu. Wante instant yooyu noonu mënu ko woon a bañ a def, ndaxte amul woon choix. Wante comme que yére bi original la woon te fermeture bi dafa dëgëroon, mu fexe woon ko ba yéegal ko ci kaw ba muy waaj a yegg. Ci la arrêté woon force bi, bàyyi woon ko noonu. Ba mu gisee ni affaire yi amul woon benn problème, mu amoon mbégte lool. Ci lay doog a tàmbalee di siiñ ba ñuy di ree. Xolam bi nga xam ne dafa naqari woon fees, tàmbale woon di deñ nànk par nànk. Wante instant yooyu noonu mi ngi bëggoon a dox, mais mi ngi ragaloon lool. Mu jéng woon di dox nànk wàcc escalier yi. Mu jëloon temps mu yeexoon lool. Mu defoon loolu bañ rek fermeture bi tekkeeku. Moom instant yooyu noonu mu nekkoon ci biir robe bi, nekkul woon à l'aise, ndaxte mi ngi najoon yaram bi ba mu dëgër. Waxtu yooyu mi ngi fattoon doon nooy nànk, teg ci ñàkkoon tooy xepp ndax tiit gi mu tiitoon. Ba mu wàccee ba yegsi ci jardin bi, invité yëpp tourné woon di ko xool, jaaxle woon ci nim doon doxee noonu. Wante ba mu doxaatee ñaari pas, yére bi mu soloon noonu instant yooyu noonu mu mel ni dañ ko ensorcelé woon.
Maanaam mu meloon ni robe bi dañoo defoon ay liggéey ci biir. Li mu soloon noonu doon xotteeku fu nekk. Fermeture bi dajjeeku dali ji fële. Ñaw biñ ko ñëwoon ak li mu dëgër dëgër, ñu tàmbale woon di teppeeku. Instant yooyu noonu mi ngi doon xool nit ñi ak ay bëti yërmande. Ay rongañam nekkoon di tuuru bari woon lool, mu doon wax naan xamoon naa ko. Wante Juma ni mu doon xalaatee affaire bi noonu lay demee dafa gënoon a pire. Presque yaramam bi yépp nekkoon di feeñ. Instant yooyu noonu salle bi mi ngi mel ni ñu doon seetaan théâtre comédie. Reetaan yi doon jóge fu nekk. Moussa ba mu ko gisee mi ngi xulli woon ay bëtam. Mu doon sentir ci xolam mbañeel gu jéggi dayoo ci ndaw soosu. Wante tamit instant yooyu noonu mi ngi meroon ba futu. Instant yooyu noonu gisatul woon jigéen ji nga xam ne dafa sacrifié woon lépp pour moom. Mi ngi gisoon ci moom nit ki nga xam ne daf ko humilier woon. Moussa doon dégg ay reewu ay xaritam. Ñi ngi teewoon ku ci nekk seen jabar yi nga xam ne ñi ngi yemoon seen loxo. Doon reetaan ca kaw a kaw te rusuñu ci woon dara. Waxtu yooyu mu nekkoon di xool jabaram jooju, lenn rek la bëggoon, muy invité yi ñibbi ba mu jàkkaarloog jabar ji wax ak moom. Mu rusoon lool ba su mënoon a jooy sax da koy def. Si noonu mu jékki-jékki say génn dem yoonam ak xol bu jeex tàkk. Wante tamit mu mer mer gi nga xam ne mësul woon a yaakaar ni dina meree noonu. Ba nga xamee ni ay guddi yooyu jot na, nga xam ne invité yëpp dem nañ. Boobu Juma mi ngi tëju woon ci néegam, kanamam tristoon lool. Mu doon jooy jooy yu méttee métti, doon jooy jooyu xol. Wante tamit mu tiitoon lool, ndaxte xamoon na ni instant yooyu jëkkër ji meroon na. Te tamit xamoon na ni bés boobu dina dégg lu mu mësul a dégg. Ni muy xalaatee noonu, Moussa tël buntu néeg bi dugg ci biir. Instant yooyu noonu yére yi mu soloon mi ngi tooyoon xepp, ndaxte mi ngi jóge woon ci taw bu metti bu nekk ci dëkk bi. Ba mu tëlee bunt bi ba dugg ci biir, Juma jóg. Mu nekkoon di ko xool di yërëmtalu, doon ko wax naan ko essayé naa ba sonn, def naa lépp lu ma mën, wante robe bi duggul woon. Moussa yuuxu ko ne ko noppil, dama bëgg nga tëj sa gémmiñ gi. Man maa nekk di sonn ci yow, wante yow defoo benn effort. Nga dëkk ci di ma rusloo, kenn joxatuma cër. Tax nga ba léegi jaratuma dara ci dëkk bi. Rusloo nga ma, rusloo sama waa famille, rusloo sama yaay, wante tamit rusloo samay mbokk. Instant yi mënatuma sax taxaw ci seetu di xool sama bopp. Tey gàcce gi ma indil xaw ma fan laa koy waxee. Instant yooyu ñu toll noonu, Moussa lu muy gën di wax di gën di mer ba mënatul woon a contrôler boppam. Si noonu mu waaxantu dugg ci biir garde-robe yi, xëcc benn valise, tijji ko, ubbi ko ba mu sës. Moussa tàmbale woon di wekki yére Amina yi mu wekkoon ci cintre yi, doon ko boxam di ko dugal ci valise bi, meroon lool. Ba benn bi feesee mu bës ko tëj ko, jëlaat beneen. Juma nekkoon foofu di yuuxu di jooy naan ko lan ngay def nii. Wante Moussa faalewu ko woon, mi ngi doon yeggale lim doon def. Mu doon jël dàll yi di boxam di dugal ci biir. Ba pare ne ko fase naa la, tey ngay génn ci biir kër gi. Jabar ji ba mu déggee loolu mu yokkoon ay jooyam. Ronga ñi di tuuru bari woon lool, doon ko wax naan ko Moussa maa ngi jégalu, jàppale ma, xool ma, man la Jama sa jabar. Bul yàq sunu sëy bii ndax benn robe dong. Li ñu dund maag yow moo gën a am important te ëpp na lii. Mayaat ma sama chance, nga may ma 4 weer dong. Dinaa soppeeku ba nga am mbégte gu baree bari. Bul xaar ba léegi nga bëgg a yàq lu ñu liggéey yépp. Te tamit jigéen laa, suturaal ma. Instant yooyu noonu Juma mi ngi sukkoon ci suuf di ko saraxu. Teg ci nekkoon di jooy jooy yu métte métte, rongoñ yi bari woon lool. Mu doon jéem a jàpp loxoom, wante Moussa mi ngi ko bifoon. Te loxoom doon ko xëcc ak doole di dem ak moom. Mu ko doon wàccee ci escalier yi, doon ko xëcc ba nar koo daaneel. Juma nekkoon ca kër googu doon jooy jooy yu métte métti. Doon ko saraxu, lu nekk mu wax ko ko, wante jëkkër ji dégluwu ko woon. Seen doom ji nga xam ni mi ngi amoon 9 weer, nga xam ni mi ngi doon nelaw. Ba mu déggee coow li mu yeewu, moom it mu nekkoon di jooy jooy yu métte métti. Ba nga xamee ni génn nañ ca kër ga, mu bumax ko mu toog ci trottoir bi ne ko bu fa jóge. Bañ ci tegaate ay tuuti simili yooyu, Moussa ñëw ba ci moom, sànni ko ñaari valise yi, teg ci jox ko doom ju jigéen ji ne ko yóbbaale ko. Juma doon ko wax naan ko Moussa rusal sunu doom ji, wante instant yooyu noonu ngóor si dafa suuroon ci moom, teg ci iñaanee woon ko sax xool. Mu bàyyi ko foofu dugg ci biir, tëj buntu kër gi dem yoonam. Juma nekkoon foofu ak taw gu metti gi doon jooy. Waxtu yooyu mu doon dund ay naqar yu metti lool ci xolam. Après fête boobu moom xamoon na ni dina am ak jëkkër yi ay problème yu rëy a rëy, wante musul woon a xalaat ni noonu lay demee. Musul woon xalaat ay fase dina ci amam déet. Liñ ko defoon noonu jàppoon xolam, teg ci mu jëlee woon ko kaw. Instant yooyu noonu amul woon fu mu jëm, ndaxte ay waajuram génn nañ àdduna, te tamit xamul woon ay mbokkam. Amul woon benn xaalis bu mu denc, ndaxte jëkkër jee ko tere woon liggéey ba mu bàyyi. Moom instant yooyu noonu taw bi mi ngi ko sonaloon di dugg fu ne, teg ci mu seddoon guy ba nekkoon di lox, wante jéemul woon dara ci boppam. Mu xool ci valisam benn jeget bu diis lëmas ci doom ji, defar ko ba nga xam ne yëgul woon dara ci ndox soosu doon wàcc. Mu toogoon benn place, taw bi sonaloon ko, mu nekkoon di jooy. Boobu yaayu Moussa di Daba mi ngi woon ci néegam ci fenêtre bi di ko xool, doon rey ci kaw kaw, doon wax naan waxoon naa la ne la xajuma ci sa kaw, wante gëmoo ma woon.
Foog ni damay wax rek te duma jëf. Mu nekkoon di ree ca kaw a kaw, di xaaxataay, kontaanoon lool. Doon wax naan sunu famille nga bëgg a tuutal, wante loolu du fi amee. Waxtu yooyu mi ngi guddi woon, lëndëm lool. Dëkkandoo yi kenn génnul woon ndax taw gu metti gi fa amoon. Wante tamit xamuñu woon lu xew. Moom Juma, instant yooyu noonu mi ngi toog benn place, mënul woon a jóg. Mu mel ni ay tànkam dañoo dammoon. Jooy yi mi ngi jaxasoo woon ci taw bu bari bi. Wante ku ko gis xam ne instant yooyu noonu xolam mi ngi naqari, ndaxte bët yi ngi xonkoon cuur. Kanam gi sadd, tristoon lool. Seen boobu dawoon yaram trop. Salaam gaay yi, ziar naa leen bu wér a wér. Bii mooy épisode 2 série Juma bi. Comme d'habitude, su dee seetaanoo épisode 0 bi ak 1 bi, seeni image ñu ngi noonu di feeñ ci kaw. Léegi nag, ñi ko seetaan ba pare, histoire bi dina tàmbale après générique bi. Juma, jëkkëram génne woon ko ca këram, toroxal ko, humilier ko, effacé ko ci kër gi, mu mel ni musu fa woon a dëkk. Li ko waraloon mooy kilo yu doolee ko woon ci moom, maanaam yaram gu bari gi mu yoroon. Juma waxtu yooyu mi ngi toogoon ci mbedd mi, jaaxle woon lool, wante tamit mu amoon ay problème yu rëy a rëy, ndaxte amul woon fu mu jëm, xamul woon ay mbokkam, amul woon xarit. Teg ci ay waajuram dañoo teel a génn àdduna. Moom kenn rek la xamoon, muy Moussa di jëkkëram jooju. Saay su xalaatee liñ ko def noonu, mu tàmbalewaatoon di jooy. Chaque instant mu tourné di xool ba xam jëkkër ji dina ñëwaat jël si ko, wante gisul woon sax taqandeeram. Au contraire, dafa gisoon lamp kër gi nekkoon di fay benn par benn, ba kër gi yëpp lëndëm ñuul kuku. Ba mu gisee li ni mel, si lay doog a xamee ni ñàkk na jëkkëram jooju. Waxtu yooyu mu amoon lu ko metti lool ci xolam. Lu muy gën di xalaat trahison bu metti boobu, ay rongañam di tuuru bari woon lool. Mbir moom noonu nekkoon seen bu daw yaram. Moom benn nit dong moo ñëwoon ci xelam instant yooyu, muy coacham boobu di Moustapha. Mu nekkoon mennum nit bi nga xam ne moom rek moo ko jugé wul woon, doon ko xool comme ki mu bokk ak, wante tamit waroon ko yar ak teggin. Si la génnee téléphone am, dugal ko ci jacket bi mu soloon, composé numéro mu woo ko directement. Waxtu yooyu guddi gi mi ngi defoon tekk, lëndëmoon lool, nga xam ni benn bruit rek nga doon dégg, muy dënnu taw bi. Waxtu yooyu mi ngi toogoon ci trottoir bi nga xam ne mi ngi tooyoon xepp. Waxtu yooyu doom ji mi ngi tëddoon ci kawam, nekkoon di nelaw. Mu wërale woon yaram bi ay yére yu bari yi mu jëlee woon ci valise am, defoon lépp lu mu mën pour aar ko ci taw bi ak sedd gi mu seddoon, teg ci seere woon ko ci dënnam pour joxaale ko tàngooru yaramam. Waxtu yooyu mi ngi téye woon téléphone bi di woote, mu nekkoon di lox lox yu mettee metti, teg ci mu doon ñaan ci xelam pour kim doon woo noonu mu décroché ko. Nga xam ni portable bi dafa sonné woon ñetti yoon dong ci la ko coacham boobu di Moustapha décroché. Wante Moustapha déggul woon dara ci Juma lim doon wax noonu, naaf bruit dënnu yi ak jooy yu bari yu soxna si doon jooy. Moustapha ne ko: "Dugal ci sa WhatsApp nga envoyé ma sa localisation." Ba nga xamee ni Juma coupé na téléphone bi, mu defoon li ko coacham boobu waxoon. Ba mu paree, mu fomp téléphone bi ba mu set, dugal ko ci valise bi. Instant yooyu noonu mi ngi toogoon benn place waaru, kanam gi triste lool. Mu nekkoon di xalaat mook jëkkër ji fu ñu jaar yépp, doon xalaat avant Moussa di am alal ni ñu baree woon jàmm, ku ci nekk respecté woon sa morom, teg ci bëggante woon. Ñoom ñaar rusante woon ba ku daan mer ci àll ba foofu la daan yem, daanul mës a yegsi ci biir kër gi. Wante ba ñu yegsee ci seen kër gu bees googu ba teg ci ay tuuti weer yooyu, jëkkër ji tàmbale woon di soppeeku ndax ñim doon àndal. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 waxtu yooyu, nga xam ni Juma fi mu toogoon noonu mi ngi tàmbale woon di fa nelaw. Si noonu mu amoon benn 4x4 bu gaare ci wetam. Ki wàccoon noonu ci oto boobu nekkoon Moustapha. Mi ngi teewoon benn parasol, kanam gi triste lool. Mu doon dox di waaxu jëmale ci ndaw si. Juma ba mu ko gisee gëmeewu ko woon. Moom dafa doon tenter chance am rek, wante foogoon na ni waa ji du ñëw. Moustapha ba mu yegsee, laaju ko woon benn question, xoolul woon heure bi jotoon, wante tamit nekkul woon di dañ kumpa ci situation bi soxna si nekkoon noonu. Moom instant yooyu noonu kanamam mi ngi tristoon lool, mu doon sentiru naqaru ndaw soosu. Ba mu ñëwee ba ci ndaw si, mu jël valise yi dugal ko ci biir otoom. Ba bagage yi duggee, mu ñëwaat ba ci moom, may ko loxo, mu jóg jël parasol bi aar ko ci taw bi.
Ubbil ko kanamu oto bi mu dugg toog nànk. Oto bi doon daw nànk, defoon tekk ci biir. Instant yooyu noonu Juma dafa tegoon bopp bi rek nelaw, ndax rek coono gu metti gi mu dundoon ci bés boobu. Wante tamit oto bi mi ngi neexoon loolu ndugu. Waxtu yooyu doom ji tamit mi ngi tëddoon ci kawam di nelaw. Chauffage bu nekkoon ci oto bi doon wowal nànk par nànk yére yi Juma soloon. Instant yooyu noonu brise bu neex bi mu doon sentir ci oto bi, mu effacé woon jooy yeeg bépp toroxal giñ ko doon toroxal. Moustapha nekkoon di ko xool muy nelaw, mu yërëmoon ko lool. Wante tamit doon wax ci xelam naan lan moo tax yenn góor yi soxor. Bañ ci tegaate ay benn waxtu yooyu, oto bi yegsi ci këru Moustapha. Mu nekkoon benn kër gu yem rafet, wante tamit bari woon jàmm. Mu amoon ay décoration yu simple, teg ci bari woon ay pot de fleur. Loolu taxoon air giñ doon nooyu neexoon ba jéggi dayo. Juma mi ngi jóge woon ci këru borom xaalis gu ngande gu rafet, mu amoon fa lépp. Wante kër gi bees gi mu ñëwoon noonu, foofu la gënoon a sentir boppam. Moustapha jël bébé bi yóbbu ko ci salle bi, tëddal ko ci benn lal bu ndaw. Mu nekkoon di ko sàng teyoon lool, mel ni doomam. Teg ci di muñ di ree. Ba mu paree ci loolu, mu yóbbu Jama ci salle bi, mu toog foofu. Indil ko kafe gu tàng jër, jox ko ko mu naan. Ci la toogee ci wetam, wax ko ne ko: "Fii duñ la xoolee comme niñ la daan xoolee ci sa kër jëkkër jooju. Bés ni ki tey di nga nekk en sécurité, te tamit fii duñ la forcer dara ci li nga bëggul. Duñ la jox ay entraînement di sonal sa yaram, te tamit duñ la xiifloo pour sa yaram wàññeeku." Moustapha ba mu waxee kàddu yu rafet yooyu ba pare, Juma ay rongañam tàmbalewaatoon di génn. Rongoñ yooyu oto woon ak lool rongoñ yu sànk sa. Mu déggaatoon li nga xam ne gëjoon na koo dégg ci àddunaam. Mu doon jooy di génnee li nekk ci xolam. Ba ñu xëyee ci suba si, waxtu yooyu ay 9 heures yooyu moo jotoon. Naaj bi génn reflété wu ci salle bi, rafet lool. Juma di doog a yeewu, am lim doon dégg mu jaaxaloon ko lool. Mu nekkoon doomam bu jigéen bi nga xam ne moo mujjoon a juddu, ñu koy wax Amina. Mi ngi toogoon ci salle bi di fo moom kese, di reetaan ca kaw a kaw. Semaine yu ci toppoon noonu, dundam tàmbale woon di soppeeku. Moom jooy yim doon jooy noonu soppeeku doon bànneex. Moustapha nekkoon di def li ko Amina ñaanoon noonu sa njëlbéen ba. Mu ko daan toppatoo, di ko jox ay lekk yi nga xam ni baaxoon na ci moom. Daan ko yóbbu salle di ko defaral ay exercice, doon ko def nànk. Mu daan toog ak moom di lekkandoo ak moom. Duy taabul bi ay lekk ba mu fees dell. Daanu ko tere ay lekk comme jëkkër ji nim ko ko daan defee. Au contraire, daf ko daan bàyyi mu jël tempsam lekk ba suur. Ñoom seen taabul boobu ñu daan lekkee, bés bu sàkk da daan fees dell, rafet lool. Bari woon ay couleur yu rafet, ndax rek légumes yu bari yi ak fruits yi. Wante tamit amoon lépp loo mënte xalaat ci xetu baax baax. Moustapha wanoon ko ay aliments yi mu war a lekk pour nga xam ni biir bi dina wàcc rees, wante tamit dina gaaw a jeex. Daan ko jox ay cours entraînement, di ko def nànk par nànk, ndaxte xamoon na ni jigéen dafa fragile. Moom yàggoon na ci métier boobu te professionnel la ci, moo tax mu xamoon lim doon def bu baax a baax. Mu daan ànd ak moom parfois ñuy dawi ji, daan ko yóbbu fi mu daan liggéeyee, muy salle bu mag bi nekk ci capital bi. Moustapha doon def loolu noonu yépp pour rek dundalaat xolam. Moom Juma léegi kenn nekkul di ko forcer muy entraînement di jooy. Kenn forcé wu ko woon pour rek mu ñaax ay kilo ci yaramam. Lépp lim daan def noonu ci entraînement bi, moom moo ko bëggoon. Kenn forcé wu ko woon ci dara. Bési di dem, weer yi di dem, Juma soppeeku woon, gën a doon jàmbaar ci côté physique. Mi ngi tàmbale woon di wàññeeku te xamu ko woon, ndax rek entraînement yu metti yim daan def ak waa jooju di Moustapha. Mu ko daan defaral ay entraînement de boxe. Juma maîtriser woon ko lool. Daan ànd ak moom di daw li gënoon a sori liñ daan daw commencement bi. Waxtu yooyu ñu meloon ni comme ay jëkkër ak jabar, miinante woon lool, yabante, di daw, di waxtaan, di reetaan. Suñu demee ba nga xam ni pare nañ ci seen entraînement, ñu doon njëkkante di daw ca kër ga ñoom ñaar. Mu demoon ba nga xam ni Juma li mu dundoon noonu ak Moussa presque fàtte woon na ko. Mu nekkoon ci dundam gu bees gi nga xam ni kontaan na ci lool. Fu mu toll muy julli di ñaan pour du mës a yàqu. Moustapha ci côtéem moom dafa bëggoon ndaw si ba gëmeewu ko woon. Nakate moom ba mu nekkoo jàkk ci gisante bu njëkk bi, ci la ko bëggoon ci saasi. Mu nekkoon nit ki nga xam ne marié woon na, wante ba jabaram génnee àdduna la ni du mës a gisati ku mel noonu. Loolu taxoon mu focaliser woon ci liggéeyam bañ a doxan. Rawale woon États-Unis benn doomam bu góor bu ñuy wax Pape, nekk ci liggéeyam, xoolul woon benn jigéen. Wante ba mu gisee ndaw soosu di Juma, mu fàttalil ko jabaram jooju génn àdduna. Loolu taxoon mu bëggoon ko, fonkoon ko lool, yamalewu ko woon ak kenn. Wante waxu ko woon dara ci mbëggeelam, ndaxte bëggul woon mu am ak moom benn problème. Moom bés bu sàkk mu koy gis ca këram googu, loolu rek daf ko neexoon. Mu amoon benn bés Juma sangu ba set. Ni mu taxawee noonu ci seetu bi di peñe karawam, ci lay doog a seetloo ni poids bu bari génnoon na ci moom. Ba pare kanam gi mi ngi leeroon naññi, teint bi gënoon a rafet, ndax rek xel bu dal bi mu amoon. Dund gu simple gu neex gim doon dund instant yooyu, lekk gu baax gim doon lekk, wante tamit air gu neex gu féex gim doon nooy ci kër gu bees googu. Ba nga xamee ni tegoon nañ ci ay 2 weer yooyu, Juma soppeeku woon complètement, nga xam ni ku ko gëjoon a gis ba teg ko bët doo ko xàmmee. Mi ngi amoon forme bu rafet, taayfil teg ci rafetoon lool. Nga xam ni feetu jëkkëram jooju ñi ko doon ree ci ngandaayam, ñoom ñëpp moo leen dàqale woon forme fuuf. Instant yooyu noonu lépp lim daan sol daf ko daan jàpp. Xoolu yambar ak xoolu triste gim doon xoolee lépp dañoon na. Mu doon sentir puissance bu jéggi dayoo ci yaramam ndax entraînement gim doon def ci bés yooyu. Ñu tegaat ci ay 2 fan yooyu. Beneen côté ci dëkk bi, ci kër Moussa, mu amoon benn xew bu mag bu fa xewoon. Boobu Moussa mi ngi doon takk beneen soxna. Kër gi ñi ngi ko décoré waatoon ba mu rafet. Invité yi ñëwoon fa feesoon fa dell. Mu nekkoon benn événement bu mag a mag. Képp ki mu xamoon ñëwoon na. Ñu feesoon dell ca kër ga pour célébrer mariage boobu. Boobu Moussa mi ngi taxawoon ci digg bi, nit ñi wër ko. Mi ngi taxawaloon ak benn soxna su rafet gi nga xam ne ñi ngi ko doon woowee Jatu. Mu nekkoon jigéen ji nga xam ne loolu la doon wër ci boppam. Sew, yam ci loxo te rafet. Mu soloon robe mariage bi gënoon a sew Juma bu mu soloon, te mi ngi ko jotoon amul woon benn problème. Moussa doon dox ak jabaram ju bees jooju, amoon mbégte lool. Jatu ci côtéem mu doon xool invité yi di muñ di reetaan, wante mu jékki-jékki te du ko tey fas kanam gi ba mu sens. Moom ree yooyu noonu mu nekkoon di ree daf ko doon forcer dong, dara naturelu ci woon. Boobu yaayu Moussa mi ngi taxawoon jàkkaarloog ñoom. Mu nekkoon di leen xool, xolam sedd, mu amoon mbégte lool. Doon wax ci xelam naan soxna si moo baax ci seen kër gi, wante ñi ngi ko jëlee woon ci famille bu am xaalis, famille bi nga xam ni ñëpp respecté woon nañ leen ci dëkk bi. Mère bi doon wax ci xelam naan li ma bëggaloon sama doom am naa ko. Mu doon ree di wax ci xelam naan xam nga ni kii uteeg naag jabar ju modde gi ñu yore woon. Moom mi ngi doon wax loolu, wante xamul woon kim doon jàkkaarloog noonu. Xamul woon lan moo tax ay propre magam ak ay waajuram doon ko forcer mariage boobu. Ci biir mariage Moussa bi, Jatu mi nga xam ne moo doon jabar ju bees ji, moom iñaane woon na sa xool Moussa. Instant yooyu noonu mu jéppi woon ko lool, wante da doon def semblant. Mu doon tàllal loxoom di wane ni am na mbégte ci mariage bi. Photographie nekkoon di photo ñaari couple yu bees yooyu. Jatu nekkoon di def ay position mannequinat yu rafet te jëkkër ji kottu ko. Mu nekkoon di xool invité yi di muñ di ree. Ñu fa nekkoon ñoom it nekkoon di ko tàllal loxo teg ci di ko tàccu. Moom Jatu lépp lu mu daan def rek am na lu lalu ci ginnaaw. Même xool yim doon xool invité yi sax daa am li ko waraloon. Mu doon xool seen yére yi ñu soloon ak seeni takkaay. Doon wax ci xelam naan bii rafet na, après moom laay jënd. Moom xool gim doon xool Moussa noonu nekkul woon mbëggeel. Waxtu yooyu mi ngi doon xalaat leneen, doon wax ci xelam naan waa ji su ma wéeroo ci moom dinaa mën a am lépp lu ma bëgg. Ba nga xamee ni mariage bi passé na bañ tegal ci ay tuuti semaine yooyu, Moussa xaalisam bu nekkoon ci banque bi tàmbale woon di wàññeeku bu baax a baax. Te li ko waraloon mooy jabaram ju bees jooju di Jatu. Mu nekkoon nit ki nga xam ni loxoom dafa bënnoon. Mu mënoon a dépenser xaalis mel ni machine. Nga xam ni jëkkër ji da ko joxoon carte bancaire am ne ko def ci lu la neex. Loolu taxoon bés bu sàkk néeg bi da daan fees ak dell ak ay matériel yu cher, ay yére yu rafet yu luxe, dàll yu cher ak ay takkaayu or. Mu jëndoon ñetti oto doon ko dawal. Ba pare chaque 2 weer mu changé waat ko. Moom jëkkër ji joxoon na ko poste directeur pour muy liggéeyee ci entreprise am. Wante kenn mësu ko woon a gis ci bureau. Ci salon de beauté yi la daan yendu di defar kanamam. Daan dépenser xaalis gu baree bari di fay lu cher. Daan dugg ci boutique de luxe yi, lu nekk mu koy jënd. Wante tamit daan dugg ci ay restaurant yu chic, daan commandé ay plat yu cher yi nga xam ni daanu ko jeexal. Mu nekkoon di yàqati xaalisu jëkkër ji mel ni kuy saboté. Mu daan indi ay xaritam ci restaurant yu chic yi di leen paye. Lépp lim daan joxoñ mu ko daan dagg te du ci sax xalaat. Mère Daba mi nga xam ni moo doon yaayu Moussa, nga xam ni moo doon puus doom ji pour mu takk ndaw soosu di Jatu. Taf taf xamoon na jikko jabaru Moussa bu bees boobu, wante tamit mu xamoon ni sëy indi ko fa woon, leneen moo ko fa indi. Jatu doon wax ak moom mel ni moromam, lijjantiwu ko woon, daanul déglu ay conseillam. Te mère bi instant yooyu noonu li ko gënoon a metti ci ndaw soosu lenn la woon, muy daf ko doon traité comme benn étranger. Ndaw si faalewu ko woon, dafa mel ni ci moom comme existé wul woon ci kër gi. Su daan wax ak moom daf koy romb, du ko faale, nekk ci ay yitteem, daanu ko xoromal. Ba pare parfois daf ko daan wax kàddu gi ne ko: yow kañ ngay génn kër gi abal ñu? Sëy nga sa sëy ba sa jëkkër génn àdduna, dama bëgg ñu nit nga abal ñu, bàyyi ñu ñu sëy sunu sëy. Mère bi kàddu yooyu noonu mu doon dégg ci ndaw si metti woon ko lool. Ba pare saay su ko boolee doomam Moussa daf ko doon wax naan ko: dugal nga ma ci moom ba pare mënatuma koo bàyyi, dama bëgg nga dem jéem a naxtaan ak moom, ndaxte loolu moom du lu may mën a def mama. Ba si ni muy gën di dem, mère Daba di gën a xat ci kër googu. Mu daan toog ci salle bi, kanamam triste woon lool. Waxtu yooyu mi ngi teewoon benn photo bi nga xam ni Juma moo ci neewoon. Mu jàkkaarloo nag photo boobu, tàmbale woon di ko xalaat. Mu tàmbale woon di xalaat Juma moomu ni mu amee woon yar ak teggin, joxoon ko cër, daan ko neexal saay suñu gisantee, amoon yar ak teggin teg ci baaxoon lool.
Mësul woon a wax ba sigi xool ko ndax yar gi mu amoon. Mère bi daf ko daan toroxal saay su ne, wante Juma faalewul woon loolu. Saay su ko daan gis daf ko daan nuyuwaat. Waxtu yooyu mère Daba mi ngi namoon Juma lool. Instant yooyu si lay doog a xam ni defoon na erreur gu mag a mag, teg si nekkoon di ko rëccu bu baax a baax. Moussa si côtéem, instant yooyu noonu mu amoon ay problème yu rëy a rëy. Mu tëju woon si bureau ay guddi nga xam ne instant yooyu noonu waroon na wàcc bu yàgg. Mu nekkoon di xool ay relevé bancaire am, xaalis gu baree bari jóge woon foofu. Chiffre yu xonk yi doon yokk bés bu sàkk. Ba pare nekkoon ay millions yu baree bari yu doon génn. Loolu taxoon mu tàmbale woon di am ay jafe-jafe ci entreprise am. Ba nga xamee ni dem na gisanteeg jabaram jooju di Jatu, mu expliqué ko cas bi yépp, wax ko pour mu wàññi ay dépense am. Jatu dafa bañoon ba tëdd ci suuf ne ko dama war a defar sama bopp pour gën a rafet, di dem di defi ji ay pédicure manicure bés bu sàkk pour nga xam ni sama teint du mës a soppeeku. Su dee mënatoo ma yore rek, wax ma ko, ma ñaan la sama baat. Waxtu yooyu Moussa moom it mu jaaxle woon lool, ndaxte bés bu sàkk mi ngi doon dégg ay kàddu yi nga xam ne mësu ko woon a dégg ci ex jabaram jooju di Juma, te waxtu yooyu bëggul woon a divorcé, ndaxte ba léegi mi ngi xalaat ay xaritam niñ koy xoolee. Bési di dem, Moussa ay kontam nekkoon di wàññeeku bu baax a baax, te instant yooyu noonu ragaloon na fase soxnaam soosu. Mu nekkoon du dund ay problème yu rëy a rëy. Ci beneen côté ci dëkk bi, Juma instant yooyu noonu mi ngi dund le contraire. Àddunaam soppeeku bu baax a baax, neexoon lool ci moom. Waxtu yooyu Moustapha mi ngi ko photo woon, jëlaloon ko ay pose yu rafet, envoyé woon ko benn xaritam bu jigéen bi nga xam ni day yëngu ci wàllum mannequinat, mu yore woon benn société bu mag a mag. Xaritam boobu ñu ko doon woowee May, nga xam ne moom moo doon jiite entreprise de publicité boobu. Ba mu gisee ay photo mu amoon mbégte lool, ndax ndaw si ni mu rafetee, am forme, te ni tradition africain yooyu niñ ko jàppee woon. Mu amoon ay reetaan yu rafet, teg si mu amoon xar kanam gi nga xam ni moom la soxla woon. Wante tamit mu yàqamti woon a dajeek ndaw soosu di Juma. Ba ñu xëyee ci suba si, daje boobu mujjoon a am. May ba mu ko gisee mu amoon mbégte lool, lëng ko, doon ànd ak moom di waxtaan ak moom, di ko wan affaire yi ni muy demee. Wante tamit tàmbale woon ci saa si di ko jëlal ay pause. Ba si di dem, Juma ñu ko daan yóbbu ci yenn événement yi muy défilé. Mu tàmbale woon di siiw, daan gañe ay contrat yu baree bari. Ñu ko daan dugal ci publicité yi, journaux yi ak panneau de publicitaire yi daan nekk ci kaw tali bi. Moomoon ay yeneen studio yu ko daan jël, signal ko contrat pour mu jouer ay série télévisée. Ba pare ay photom feesoon dell ci dëkk bi. Mu daan feeñ ci panneau publicitaire yu mag yi. Fépp foo daan romb presque nga ko fa daan gis. Ba pare fépp fu mu daan dem, Moustapha mi ngi woon ci wetam. Mu amoon benn bés ay guddi yooyu, Moussa mi ngi woon ci otoom di dawal di ñibbi këram. Waxtu yooyu mi ngi sonnoon lool, jaaxle. Bët yi xonkoon cuur, mu sonnoon lool ndax bor yu bari yi mu amoon ak stress gi mu amoon ci mariage am gu bees googu. Ba nga xamee ni mi ngi doon tourner ci benn rond-point, ni mu yëkkatee bëti ci kaw di xool noonu, ci la gisee panneau publicitaire boobu. Wante ba mu ko gisee dafa gaare woon otoom, ñëw ba ci wet gi. Mu nekkoon di xool nit ki mu toroxaloon, ni mu soppeekoo, changé woon complètement, mu mel nii du moom. Biir bi dañoon carrément, mel ni lu seeyoon. Yaram bu bari bi dañoon, mu jeex tàkk, am forme bu rafet. Mu jekkoon set wi ci rafet lool. Boobu Moussa mi ngi taxawoon jàkkaarloog image boobu. Mu xulli woon bët yi, jaaxle woon lool. Jigéen gi mu génnee woon ci taw bi moom ak doomam, toroxaloon ko ba ñëpp tegoon ci seeni bët, ndax rek yaram gu bari gi mu yoroon. Léegi mu nekkoon nit ki nga xam ne star la woon ci dëkk bi. Ñëpp joxoon ko cër ndax yar geek teggin gi mu amoon. Ba pare ñi ko bëggoon nekkoon di ko topp ëppoon ay millions. Moussa gaawantu waaxu dugg ci otoom. Mu nekkoon di rëcc bu baax a baax, ay rongoñam tàmbale woon di tuuru. Wante tamit mu nekkoon di fàttaleeku kàddu gi ko soxnaam soosu waxoon avant muy génn kër ga. Mi ngi ko waxoon ne ko: "Bàyyi ma fii, may ma 4 weer dong, dinaa def lépp lu ma mën soppeeku ba mel comme ni nga ko bëggee." Li muy gën di xalaat soxnaam su baax soosu nga xam ne jàppale woon na ko ci lu ne, ay rongoñam di gën di tuuru, mu doon jooy jooy yu méttee métti. Mu doon wax naan: "Su ma yëgoon, su ma yëgoon déglu la." Instant yooyu noonu mi ngi téewoon volant bi ba mu seere, mel ni lu koy damm. Xol bi jeexoon tàkk, mu mel ni ku suur àdduna. Si instant yooyu noonu mu doon xool tableau publicitaire boobu, si lay doog a xam ni sànni na wurus for morso bi nga xam ne amul woon benn njëriñ. Moussa ba mu dawalee otoom ba yegsi si këram, waxtu yooyu yaay ji mi ngi taxawoon si cour bi di ko xaar pour mu nekk góor am fulla, wax ak soxnaam soos di Jatu, wax ko pour mu yem palaasam, ndaxte mère bi instant yooyu sonnoon na fa lool, mayu ko woon jàmm. Waxtu yooyu mi ngi mel ni benn locataire bu amul woon benn njëriñ ci biir kër doomam jooju. Ni mu firee woon ba fi Jama nekkee melatul noonu. Ni muy nekkee noonu di téye doom ji pour wax ak moom. Moussa mi ngi ko romboon mel ni ku ko gisul woon, ba pare ne ko: "Mama, tey dama xaw a sonn, taluma wax ju bari. Li nga ma bëgg a wax noonu na xaar ba suba." Mère bi ba mu déggee kàddu doom ji mu jaaxle woon lool, doon wax ci xelam naan: Jatu dafa mel ni dafa liggéey sama doom ji di Moussa. Léegi talatuma, bëggatuma te tamit faaleetuma. Ci ay waawam rek lay dox. Lépp lu soxnaam soosu bëgg rek mi ngi ci. Wante mère bi instant yooyu noonu xamul woon benn affaire. Doomam jooju di Moussa instant yooyu mi ngi doon dund ay naqar yu méttee métti ndax li mu gisoon noonu ci yoon bi. Muy panneau de publicitaire u jabaram bu njëkk ba. Ni mu jekkee woon rafet am forme. Moussa ba mu yegsee ci néegam ba tëdd ci lalam mu doon jooy mel ni xale. Rongoñ yi bari woon lool di tuuru, mu amoon lu ko metti ci xolam. Teg ci mu doon xalaat guddi googu noonu mu ko doon génnee ca kër ga. Ba ñu xëyee ci suba si. Ci beneen côté ci dëkk bii di Ndakaaru. Mu amoon benn immeuble bu gudd a gudd, bari woon ay étage. Ci 22eelu étage bi. Mu amoon benn bureau bu yàññ bu luxe bu rafetoon lool. Mu bari woon ay trophée, ay médailles. Ñu weekoon ci mur yi ay diplôme yu mag a mag. Mu amoon ay yére traditionnel yu ñu sololoon ay mannequin. Ci bureau bi ki fa toogoon noonu mi ngi nekkoon Juma. Waxtu yooyu mi ngi naqaree woon a xàmmee lool. Mi ngi soloon ay yére yu rafet a rafet, nekkoon di signer ay contrat. Téléphone bi nekkoon di sonné, mu ko doon décroché, ñu ko doon woo fu ne. Journaliste yi doon ko ñaan pour ñu wax ak moom. Télé yi doon ko woo pour inviter ko. Instant yooyu noonu moo xatoon loolu, amul woon benn temps. Waxtu yooyu costume bi nga xam ni moo ko jàppale ba mu am li mu am nii yëpp. Mi ngi woon toog ci benn fauteuil jàkkaarloog moom di siiñ ba ñi di ree rek. Mu amoon mbégte lool ci ni mu defaree noonu ndaw si. Wante tamit mu amoon mbégte ci Juma ni mu soppeekoo. Bàyyi li metti li mu dundoon yëpp ci ginnaawam. Mi ngi teewaale woon doomu Juma bi di fo ak moom. Waxtu yooyu daf leen jege woon loolu, mu jàppee woon ko comme doomam. Moustapha ànd ak Amina di doom ji ci salle bi. Nekk ak moom foofu di fo ak moom, di xaaxataay di reetaan. Ba nga xamee ni ay une heure yooyu jot na, nga xam ne heure pause la. Juma ñëw ba ci fenêtre mi nekkoon di xool Moustapha ak doom ji. Waxtu yooyu xolam sedd guy. Mu doon xool góor gu baax gi nga xam ne mësu ko woon a jugé. Góor gi nga xam ni daf ko bëgg rek te Yàlla rek a tax. Moomoon ci moom yërmande teg ci fonk ko. Góor gi nga xam ne moom moo ko génnee woon ci lëndëm dugal ko ci leer. Wante tamit mu nekkoon góor gi nga xam ne lii lépp moom moo ko waral. Bànneex gi muy dund instant yooyu Moustapha la. Ci bés yooyu nga xam ni Juma dundam mi ngi soppeeku. Muy gën di siiw, di am ay contrat, gën a am alal. Waxtu yooyu ex jëkkëram jooju di Moussa mi ngi doon dund ay difficulté yu méttee métti. Instant yooyu noonu mi ngi amaloon banque bi bor bu baree bari. Jaayoon bépp matériel bu cher bu nekkoon ca kër ga. Wante ci biir néegam googu sañu fa woon laal benn bagage. Ndaxte Jatu moo jëndoon meuble yi fa nekkoon yépp. Ba pare mu tere woon ko pour mu jaay ko. Te li gënoon a metti ci loolu, jabar ji ba léegi mi ngi def ay dépenses yu mag a mag. Doon yàqate xaalis bi, lu nekk mu jënd ko. Te su ko solee benn yoon du ko solaat, mu may ko ay xaritam. Waxtu yooyu néeg bi mi ngi feesoon dell ak ay bagage. Mu amoon ay carton yu baree bari yi nga xam ne ay bagage yu mu jëfandikoogul moo fa nekkoon. Waxtu yooyu Moussa mi ngi woon ci bureau. Ku ko gis xam ni mi ngi dund ay tolof tolof yu méttee métti. Mu toogoon di xool benn place mel ni ku wérul woon. Mu nekkoon di xalaat mel ni ku suuroon àdduna. Doon xalaat problème yi mu am nii yépp moom moo ko yóbbee boppam. Waxtu yooyu lay doog a xamee ni ñaareelam boobu xaalisam la ko toppee woon. Waxtu yooyu mu amoon lu ko metti lool. Mu taal ordinateur am di xool kontam. Wante mi ngi fa fekkoon ay bind yu xonk cur. Ay chiffres yu ngande ngande toll ci ay millions yu baree bari. Loolu noonu nekkoon xaalis bi mu yoreloon ay banque yu baree bari. Lu muy gën di xool loolu muy gën di taayal. Waxtu yooyu mu taayaloon lool mel ni ku feebar. Mu teewoon boppam doon wax naan Jatu wommi na ma ba ma jeex tàkk. Waxtu yooyu Juma mi ngi doon gañe ay contrat yu baree bari. Waa entreprise bi nekkoon di ko photo, di ko defaral ay shooting. Doon ko publier ci réseaux sociaux yépp. Ba si di dem, semaine yi di dem. Wante tamit weer yi di dem. Mu dem ba am ay contrat wu international. Doon tukki génn réew mi di dem fu ne. Ñu ko daan invité ci télé yi, mu doon wax viom, daan nettali jaar-jaaram ak lépp. Waxtu yooyu mu santoon Yàlla bu baax a baax. Moussa ci côtéem moom nelaw bu baax sax mënatu ko. Mu daan toog ci néegam, fay lamp bi yépp, doon xoole benn place. Waxtu yooyu mi ngi jeexoon tàkk ba kenn xamul woon lu muy ndiroog. Mu daan tëdd ci lal bi di juut juuti. Kanamam triste woon lool, mu gëmmentu woon wante mënul woon a nelaw. Waxtu yooyu entreprise am bi daanu woon na. Xaritam yooyu taxoon mu dàqoon soxnaam soosu xooluñu ko woon. Mu amoon benn bés Moussa toogoon ci salle bi defoon tekk di xalaat. Ci noonu bunt bi defoon rell tijjeeku. Ki defoon loolu mi ngi nekkoon jabaram jooju di Jatu. Mi ngi duggoon ci biir foofu mer ba futu. Doon dox di jëmale ci moom di waaxu waaxu yu metti. Ba mu yegsee ba ci jëkkër ji mu sànni ko benn carte bancaire ne ko: "Ni nga ma def tey jii nan nga ko mënee? Maa ngi dem jëndi samay takkaayu or yu baree bari.
Fayee ci carte bancaire bi mu bañ. Lu waral loolu? Jatu nekkoon di wax ak moom, di ko yuuxu mel ni kuy wax ak doomam. Li nga ma def nii tey humiliation dëgg la. Nit ñaa ngi taxawoon di ma xool, ñu foog ni maa ko tey. Li nga ma def nii tey metti na ma lool. Def nga ma li ma kenn mësula def ci sama àdduna. Moussa waxtu yooyu loxo yee ngi nekkoon di lox. Mu jël ko teg ko ci kanamam bi nga xam ni sonnoon na lool, teg ci gëmmentu. Instant yooyu noonu muy wax, baat bi di lox. Mu bëggoon a expliquer soxnaam soosu pour waxoon ne dafa fayit, maanaam ay entreprise am dañoo daanu. Wante mi ngi ko waxoon ne ko instant yi ñuy toll nii dëkk bi dafa metti Jatu, ba pare sama entreprise dafa nekk ci ay jafe-jafe. Loolu moo tax ma bloqué compte yépp pour mën a fay fournisseurs yi ak banque yi nga xam ni yoral naa leen xaalis gu baree bari. Danga war a bàyyi dépense yu bari yi ngay def. Jatu ba mu déggee loolu mu tàmbale woon di xaqataay ci kaw a kaw. Mu nekkoon ay reetaan yu metti yi nga xam ni dafa boole woon ak mer ak i ay mbalak. Jatu dox ñaari pas ñëw ba ci jëkkër ji jege ko. Mu nekkoon di ko xool, jéppi woon ko lool. Teg ci amoon mbañeel gu jéggi dayo gu doon jóge ci moom. Instant yooyu noonu mu amoon lu nekk ci xelam, muy gën di ree. Wante tamit mu gis ni jëkkër ji amalatu ko benn njëriñ. Ci la koy doog a tontu ne ko: lan nga wax noonu pour ma bàyyi dépense bi? Danga ma taq pour ma nekk ku rafet ci say loxo, pour que say xarit di la xool jox la cër. Teg ci ñu ñee la trop. Li nga soxla noonu dafa am njëkk. Moussa, su dee mënatoo gérer samay dépense, muy li nga xam ni mooy tax may rafet bésu sàkk, kon yaakaar naa ni amalatuma la benn njëriñ. Moussa ni muy demee noonu ba koy tontu, Jatu tourné woon ko ginnaaw, bàyyi ko foofu dem yoonam. Instant yooyu noonu mu jubali woon direct ci néegam. Moussa toogoon benn place def tekk, yëngantuwul woon. Fi mu toogoon noonu mi ngi doon dégg bruit bu bari ci néegam boobu. Waxtu yooyu soxnaam soosu mi ngi doon vider tiroir yi ak armoire yi, doon gaawantu mel nii lu yàqamti. Ñu tegaat ci ay tuuti simili yooyu Jatu doon wàcc ci escalier yi. Waxtu yooyu mi ngi àndaloon ak ñaari góor yi nga xam ni ci kër ga lañ doon liggéeyee. Ñu jàppoo woon ay valise yu ngande doon ko topp. Valise yooyu ñi ngi feesoon ak dell ak bagage yu cher. Mu amoon ay yére, ay dàll, ay takkaay yi mu jëndoon. Yooyu noonu yëpp ki ko ko jëndaloon nekkoon jëkkëram jooju di Moussa. Ba affaire yi mettee mu xam ni mënalatu ko dara, mu jël ay bagage am ñibbi te yërëmu ko benn yoon. Waxtu yooyu mi ngi doon taw taw bu mettee metti. Ndaw si dugal bagage yi ci oto bu ko jëkkër ji jëndaloon, dugg ci nànk génn kër ga dem yoonam. Moussa moom ba léegi fi mu toog noonu jógewu fa woon, wante mi ngi doon gis te mi ngi doon dégg lépp. Soxna si ni mu génnee kër ga taal otoom dem, mu bàyyi ko foog ay problème am moom kese mu wét. Mu demoon yoonam te xoolu woon lim def ci moom. Waxtu yooyu Moussa mi ngi doon fay ay borom yi nga xam ni moom la defoon Juma. Teg ci bor boobu ni mu ko doon fayee instant yooyu noonu dafa metti woon lool ci moom. Soxnaam si nga xam ni ci taq gi rek dafa yàqoon alal gu baree bari. Teg ci reewaloon ko, joxoon ko carte bancaire am ne ko defal lu la neex. Tey jabaram jooju moo ko wommi ba mu jeex tàkk, bàyyi ko foofu dem yoonam. Liñ ko defoon noonu nekkoon jëf ji nga xam ne presque moom la defoon soxnaam soosu di Juma. Mu taxawoon benn place, kanam gi triste, mu jaaxle woon lool di xool bunt bi. Waxtu yooyu muy doog a réaliser dëgg-dëgg lan mooy mbëggeel. Muy doog a xam ni jabaram ju njëkk ja daf ko bëggoon te Yàlla tax. Instant yooyu noonu mu doon sentir lu metti ci xolam. Muy doog a di xalaat temps yi mu nekkaloon ak Juma. Niñ doon kafe ñoom ñaar di reetaan. Mbëggeel gu dëggu amoon ci seen diggante te triché wuñu woon. Temps yooyu noonu yoruñu woon xaalis gu bari, wante ñi ngi doon dund jàmm ju baree bari te neex. Dimanche su daan jot mbalagante yi, ree yi doon jóge fu ne. Moussa daan toog di xool doomam ju mu jur, amoon mbégte lool. Daan ko xool muy foo, xolam daan sedd. Waxtu yooyu mu toog di xalaat bés yooyu noonu manqué ko. Mu jékki-jékki ay rongoñam tàmbale woon di tuuru, mu doon jooy jooy yu méttee métti. Chaque instant mu fomp rongoñ yi, wante mu doon continuer di tuuru, bari woon lool. Mu doon wax ci xelam naan: ay lii su nekkoon gént. Su ma yeewu woon ba gis loolu dina soppeeku, nekk jëkkër ji gën ci àdduna bi. Ba mu paree ci loolu mu nekkoon di xalaat ni mu génnee woon soxnaam soosu. Li mu defoon noonu ñaawoon lool ba ci kanamu Yàlla. Génnee jabaram bi nga xam ne daf ko bëggoon ba yamalewu ko woon kenn, joxaale ko doomam bi mu jural boppam mel ni ku ko bëggul woon. Instant yooyu noonu mënul woon a noppi, ndaxte lim doon gën di xalaat loolu ay rongañam di gën di tuuru. Ñu tegaat ci ay tuuti weer yooyu, Juma waxtu yooyu mi ngi nekkoon ca këram. Contrairement ak jëkkër ji, moom mi ngi amoon mbégte lool. Mu doon siiñ ba ñi di ree fu mu toll. Waxtu yooyu xolam féex, amul woon lenn lu ko perturbé. Moom instant yooyu noonu lenn rek moo ko sonaloon, muy voyage yu bari doon dem ak ñëw ci réew bu ne. Ndaxte instant yooyu noonu dafa amoon ay contrat international. Fi mu dëkkoon noonu di kër Moustapha dafa bari woon jàmm. Ree yi doon jóge fu nekk, mu nekkoon à l'aise. Teg ci caution boobu dafa bëggoon doom ji lool ba gëmeewu ko woon. Ñoom ñaar daanuñu taqali ko. Mu meloon ni baay ak doom. Boobu Moussa ci côtéem. Waxtu yooyu mi ngi jeexoon tàkk, toog ci salle bi téye téléphone am, bëggoon a woo Juma. Wante mi ngi rusoon lool def lii ni mel. Mu doon wax naan su ma ko woowee dina ma xas ba ma ràpp. Mu jugoon di jaabante ci saalam bu wet boobu. Mu jékki-jékki taxaw xalaat lu yàgg, doxaat. Téye téléphone bi xool ko, kanam gi triste lool. Mu nekkoon di composer numéro bi, ay baaraamam nekkoon di lox.
Mu defoon appel teg ko ci noppam. Mu nekkoon di jaabante, mënul woon a toog benn place. Teg ci di lox lox yu méttee métti. Ba ko Juma décroché, mu nuyu ko, wax ko turam. Instant yooyu noonu mu doon wax nànk te yoon lool. Mu otee woon ak lool nim daan waxee ak moom. Ci la ko waxee ne ko: "Juma, jéggal ma, dama juum. Seytaane moo bari doole rek, wante bés bu sàkk damay rëccu lu ma la def noonu. Amatuma jàmm ci sama biir xol te samay nelaw doyatul. Jabar ji ma takkoon bàyyi na ma. Samay entreprise daanu nañ, te loolu noonu yépp xam naa li ko waral. Li ko waral lenn dong la mën a nekk, muy toroxal gi ma la toroxal. Ni ma la génnee ci kër gi ñaaw na ba ci kanamu Yàlla. Bés boobu nga ñaan ma ba sonn, ma bañ ba tëdd ci suuf. Ñàkk kersa génnee la ci biti ak taw wu metti bi, mel ni ku la xamul. Ak li nu dund lépp, nga xam ni jàppale nga ma ci lu ne. Temps yu muy metti nga bëggoon ma te mosoo woon a xool li ma yor. Ba ma yoree alal tamit mosoo maa sonal ci dara. Man kay maay baadoola bu mag bi. Di la ñaan nga jégal ma te Yàlla rek a tax." Moussa instant yooyu noonu li mu déggoon ci téléphone bi taxoon instant yooyu noonu xolam gënoon a tooy. Mu nekkoon di jooy jooy yu méttee métti, doon répété kàddu bii naan ko: "Wallaay jigéen gënu la." Mu nekkoon di ko wax, di ko waxaat, bàyyiwul wenn yoon. Teg ci nekkoon di jooy jooy yu méttee métti, rongañ yi bari woon lool. Ba mu paree waxtaan ak moom ba coupé téléphone bi, mu doon yeggale ay jooyam ci beneen anam. Doon yuuxu ca kaw a kaw di génne li nekk ci xolam. Mu doon riir di awu ci kër gi fooroon lool. Yaayam di meer Daba, ba mu déggee loolu mu daw ci ñëw ba ci moom. Ba mu ko gisee mu yërëmoon ko lool, teg ko ci dënnam, nekkoon di ko nax. Wante mi ngi doon jooy di wax ak yaay ji naan ko: "Lii nii yëpp yow yaa ma ci dugal. Soo ma bàyyoon ma nekk ak sama soxna Jama, problème yii nii yëpp du am." Mu doon jooy jooy yu méttee métti, doon ko wax naan ko: "Mama, yow yaa yàq sama àdduna." Mère bi ba mu déggee loolu kanamam triste lool, mu xamoon ni li ko doom ji doon wax noonu dëgg la. Moom it ay rongañam tàmbale woon di tuuru. Ñu nekkoon ci seen kër gu wét googu di jooy jooy yu méttee métti. Ci même waxtu yooyu, ci beneen côté ci dëkk bi, boobu Jama mi ngi toogoon ci fauteuil bi ci cour bi, toog di xalaat. Moom instant yooyu noonu amul woon benn rankiñ ak jëkkëram ju njëkk ja. Au contraire, daf ko yërëmoon lool ci lim doon dund instant yooyu. Mu teewoon téléphone am, jaaxle woon lool. Wante tamit doon ko ñaanal mu jóg ba régler difficulté yim doon dund noonu. Bañ ci tegaatee ay 2 semaines yooyu nga xam ni Juma mi ngi woon ci waañ wi di togg. Mu amoon ku ko doon woo, ba mu décroché téléphone bi mu nekkoon Moussa. Mu xoon ko ne ko dafa bëggoon ñu gisante ñoom ñaar pour mu seet si waale doomam, ndaxte gëj na koo gis. Wante tamit namm na ko lool. Juma tontu ko ne ko amul benn problème. Yow it sa doom la, kon am nga droit gisante ak moom. Ba mu coupé téléphone bi mu dem waxtaan seeg Moustapha. Wante coach boobu nangul woon Moussa ñëw ci këram. Juma nekkoon di ko baab, doon ko wax naan ko moom mooy papay xale bi. Su dee dafa bëgg a gis doomam, loolu war nañ ko ko mën a may. Moom baaboon na ko ba mu mujjee woon a nangu. Wante Moustapha kontaanul woon ci loolu, ndax rek toroxal gi mu toroxaloon jëmm jooju di Juma. Teg ci yemul woon dong ci loolu. Instant yooyu noonu daf ko fiire woon, bëggul woon benn góor di ko jege. Ñu tegaat ci ay 2 fan yooyu. Moussa ñëw ca kër ga, toog ci salle bi, uuf doomam di waxtaan ak Juma. Waxtu yooyu mi ngi soppeeku woon, melul woon ni mu meloon. Moom dafa njooloon ca kaw, amoon jëmm, daan sol lu rafet, ñàngal kanam gi, amoon caractère. Wante instant yooyu noonu mi ngi jeex tàkk ndax dund gu metti gi mu doon dund. Soloon yére olof bu simple bi nga xam ne daf ko ëppoon. Bët yi dugg xonk cur, mu manqué woon ay nelaw. Kanam gi triste woon lool, mu doon wax yambare. Wante tamit mu meloon ni ku wérul woon. Mi ngi doon waxtaan ak Juma, bëggoon koo xool wante rusoon na ko. Mu wàccee woon ay bëtam ci suuf ndax rek jëf jim ko defoon. Boobu Moustapha mi ngi xawoon a sori, toog ci benn fauteuil di ko xool. Mu fixé woon ko façon kanam gi ba mu sens. Nga xam ni instant yooyu noonu fekk ko fu mu toog toroxal ko rek la bëggoon. Wala sax mu génnee ko këram, toroxal ko, dàq ko. Bés yi di dem, Moussa bari woon fa tànk. Doon ñëw di wax di ree, tàmbale woon di soppeeku nànk par nànk. Te pourtant waxtu yooyu banque bi nangoon na këram gi mu moomaloon boppam. Nangu woon ay entreprise am ba deseetul woon dara. Waxtu yooyu mi ngi commencé woon à zéro. Ñu dëkkoon ci benn kër gu yàgg, moom ak yaayam. Mu amoon benn bés Moussa woo Juma ne ko dama la bëgg a jëlaat soxna. Ñu delluwaat mel ni ñu meloon, recommencé waat à zéro. Mu ne ko giiñal naa la ni la dinaa soppeeku bu baax a baax. Fonk la li raw ni ma la fonkee woon. Su la neexee sax soo ñëwee ba sëy si nga changé waat, jël poids. Noo mel bëgg naa. Waxtu yooyu Juma kàddu yi ko Moussa waxoon noonu daf ko jëlee woon kaw. Wante mi ngi ko tontoon ne ko baax na, dinaa si xalaat. Wante Moussa yemul woon foofu. Waxtu yooyu mi ngi jaayoon ay matériel yi ko dese woon. Di invité Juma ci ay restaurant yu rafet, daan toog di waxtaan ak moom. Boobu Moustapha mi ngi leen doon topp ci secret. Daan taxaw fu sori di leen xool, xolam tàngoon jër. Mu demoon sax ba mere ndaw soosu di Juma, daanul wax ak moom. Juma daan ko laaj lan moo xew, wante moom daanu ko tontu. Da daan jël xale bi romb ko dem yoonam. Nekkoon ci cour bi di foog moom, bëggoon ko lool. Mu amoon benn bés Juma woowoon Moussa pour waxtaan ak moom ci lim ko doon proposé. Waxtu yooyu ñi ngi toogoon ci salle bi di doog a tàmbalee seen waxtaan. Moussa mi ngi soloon costume bu rafet, toog jàkkaarloog moom.
Waxtu yooyu mu amoon mbégte lool. Si noonu Moustapha moom it mu dugg si biir salle bi. Ni muy tourné noonu dem bay génn, Juma waxoon ne ko: "Moustapha, yow tamit soxla naa la si waxtaan wi." Instant yooyu noonu faalewu ko woon, mu naroon a dem. Si la ko Juma waxaatee ne ko: "Jàppale ma ngir Yàlla, li may bëgg a wax nii dafa important trop te dama bëgg nga doon témoin." Moustapha déggal ko, ñëw toog ci seen wet, wante instant yooyu noonu mi ngi façon kanam gi mer lool. Ba mu toogee, Juma nuyu leen ñoom ñëpp, tàmbale woon di wax ay kàddoom. Si la waxee ne: "Temps yi si ginnaaw, sama ex bi di Moussa daf ma proposé pour ma sëyaat ak moom. Ma waxoon ko ne ko dinaa si xalaat bu baax a baax. Instant yi nii xalaat naa si ba pare te tamit jël naa sama décision." Moussa ba mu déggee loolu, mu tàmbale woon di muuñ, di siiñ ba ñi di ree. Moustapha si côtéem mi ngi xulli woon bëti, tiitoon lool, kanam gi triste, yaram gi dee. Mu nekkoon di yëngal boppam, doon wax ci xelam naan: "Su ma yëgoon wax ko sama mbëggeel ci moom bu yàgg, kon bu boobaa lii nii yëpp mun na see bañ a am." Wante kàddu yu Juma génnee woon noonu ci gémminam taxoon Moussa ree gim doon ree noonu changé woon. Mu defoon tekk, wàcce ay bëtam ci suuf, kanam gi triste lool. Ba pare Moustapha li mu déggoon noonu féexal xolam, mu amoon mbégte lool ci ndaw si lim ko waxoon. Ba nga xamee ni ñoom ñett toog nañ di waxtaan, Juma mi ngi waxoon Moussa kàddu yi ne ko: "Keroog yaa ngi ma doon woo di ma wax pour ñu delluwaat mel ni ñu meloon. Ma woowoon la fi tey pour jox la sa tontu. Tontu bi nag lenn dong la, muy li nga ma doon ñaan noonu duma ko mën a def, ndaxte pour wax la dëgg, instant yi ñu toll nii am na ku ma bëgg ba pare, mu nekk nit ki nga xam ni dafa yàgg ci sama wet di ma jàppale." Instant yooyu noonu muy wax boobu, Moussa xelam génnoon na ci waxtaan boobu bu yàgg. Waxtu yooyu kanamam triste woon lool, yaramam dee, bëggatul woon dara ci àddunaam, ndaxte moom ba mu doon ñëw ca kër googu dafa amoon yaakaar ni dina am ndaw si. Waxtu yooyu Juma mi ngi doon xool Moustapha di coach bi, doon muñ di ree, teg ci yeggale wax ne: "Su ma demee ba tey jii nii ma am bànneexu àdduna, siiw, am alal gu baree bari, loolu noonu yëpp yow yaa ko waral." Moustapha waxtu yooyu lay doog a am mbégte, siiñ ba ñi di ree. Mu kontaanoon lool, yaramam doon daw ba benn bët bi tàmbale woon di génne ay rongoñ. Waxtu yooyu Moussa si côtéem mi ngi dérangé wu woon lool, wante bàyyiwul woon, mu nekkoon di forcer ndaw si. Si la ko waxee ne ko: "Lan nga ma mën a defee lii, Juma? Man nga xam ni ba may ñëw fii dama amoon yaakaar." Waxtu yooyu mu nekkoon di wax, ay rongoñam nekkoon di tuuru bari woon lool. Mu doon yeggale wax ne: "Ñàkk naa sama entreprise, ñàkk sama kër, samay xarit wan nañ ma ginnaaw, sama ñaareel gi ma taxoon yóbbu sama xaalis bi yëpp, witti ma ba ma set, maa ngi nii deseetuma dara. Waxtu yu ñu toll nii lenn rek mooy tax may ree di dox, muy sa jëmm ji. Soo ma bàyyee, fu ma jëm?" Juma tourné si moom, kanamam xawoon a triste, mu tontu ko ne ko: "Maa ngi jégalu bu baax Moussa, wante sama xol jox naa ko keneen ba pare, te keneen ki ma ko jox noonu ba pare mooy waa ji ngay gis nii toog." Moussa sukkoon ci suuf doon jooy jooy yu méttee métti, naan ko: "Bul ma def lii." Doon ko wax naan ko: "Ñëwal nga ànd ak man, ñu mel ni ñu meloon bu yàgg ba ñu dëkkee ci appartement bu simple bi. Instant yi may wax ak yow nii soppeeku na, pare naa pour def lépp ngir yow. Naa la tee samay loxo bu baax a baax, feral say rongoñ. Duma nangu kenn jege la, muy sama yaay ak keneen ak keneen. Dinaa la tee samay fukki loxo." Moussa li muy nekk di wax noonu yépp, Juma mi ngi ko yërëmoon, wante ndaw si kanamam dafa soppeeku woon, meroon lool ba mu waxee kàddu yi. Boobu Moussa mi ngi ko doon bab ba waxoon ne ko: "Xoolal ci sunu doom bu ñu jur man ak yow." Juma ba mu déggee loolu kanamam doon sens, ndaxte instant yooyu noonu ay souvenir yu metti ñi ngi doon ñëw ci xelam. Moom kàddu googu mu ko wax muy "xalaatal ci sunu doom", Juma tàmbale woon di xalaat guddi gi mu ko génnee woon ci mbedd mi ak taw gu metti gi, sànni ko ay valisam ba pare jox ko doom ji ne ko: "Xam leen foo leen jëm." Bés boobu waxoon na ko ne ko: "Xalaatal ci sunu doom ji", wante Moussa faalewu ko woon, mu mel ni ku ko jurlu woon. Loolu taxoon ba mu déggee kàddu gu Moussa wax noonu, Juma mel ni dañoo amoon lu ñu activé woon ci moom. Instant yooyu noonu mu amoon en gu jéggi dayoo gu yeewu woon ci moom. Loolu taxoon mu soppeeku woon ci saasi, jël yërmande gi mu amoon ci moom tegee woon ko nale, doon wax ak moom ak xol gu tàng jër, di ko yuuxu ne ko: "Bu ñu mës a taxawati nga may wax ci sunu doom, bu ñu mës a taxawati nga may wax moowu doom. Yow nga abandonné woon ko ci taw bi, mësoo xalaat na xam xiif na am déet, mi ngi sol lu baax wala mi ngi lekk, sa yoon newu ci woon. Yow maa ngi doog a xam ni nit ku égoïste nga, nga bàyyi ba nga xam ni ñàkk nga lépp, ñi la daan topp ñëpp bàyyi nañ la, ngay doog a xalaat sa doom. Lii ruslu na. Est-ce que xalaat nga loolu bés bi nga ko bàyyee ci taw bi?" Waxtu yooyu Moussa mi ngi defoon tekk, rusoon loolu, wàcce ay bëtam ci suuf, wante ay rongañam ñi ngi doon génn ba léegi. Juma waxtu yooyu xol bee ngi tàngoon jër, mu bëggoon ko naqaral. Ci la tourné ci Moustapha ne ko: "Est-ce que bëgg nga ma? D'accord nga ñu sëy man ak yow, ma doon sa soxna, ndaxte yow gisuma góor gu la gën. Est-ce que sax am na ku la gën?" Moustapha mu ñu ree tontu ko ne ko: "Pour wax la dëgg, ba ma lay njëkk a gis laa la bëgg, wante mënuma la ko woon wax, ndaxte waxtu yooyu yaa ngi woon ci sa loxo jëkkër ji toog, mooy temps yi nga amee yaram doon ma wax da nga bëgg a wàññeeku ci 3 semaine." Moussa ba mu déggee loolu, instant yooyu noonu mu gënoon a rus, Ndaxte instant yooyu noonu si lay doog a xam ni ndaw si mi ngi doon def effort pour nekk ak moom. Ba mu déggee loolu, xol bi jeex tàkk, ay rongoñam di gën di tuuru. Mu teewoon boppam, sëgg di gën di jooy, teg si doon rëccu bu baax a baax, kanam gi triste woon lool. Mu xamoon ni bés boobu ñàkkoon na li gënoon a cher wurus, wante tamit li gënoon a cher lépp si àdduna. Waxtu yooyu noonu bëggoon na jóg génn, wante dafa mel ni ku paralysé woon si fu mu toogoon noonu, ndax rek rus gu metti gi mu rusoon. Instant yooyu noonu Moustapha mi ngi doon yeggale wax ko ne ko: bés boobu noonu laa tàmbale woon di am yëg-yëgu mbëggeel si yow, wante mënuma la ko woon a wax ndaxte yaa ngi woon si sa sëy. Man jigéen mësuma jooyloo. Ba ma taxalee kook yow ba yegg ci sama kër, dama la doon xalaat waxtu wu ne, amoon yërmande gu jéggi dayoo si yow. Toog benn place, sama xol fees, ma doon jooy, ndax rek liñ la tegoon noonu metti na ma woon lool te mënuma si woon dara. Ba ma daan gisanteeg yow en secret, di la daan entraîner, bés yooyu noonu nekkoon bés yi ma gënoon a marqué ci sama àdduna. Bala sa jëkkër ji génnee ba ma fat la ci sama biir kër, di yeewu di la gis bés bu sàkk, say reetaan gu neex, ma lay gis di gën di am mbégte ci sama biir xol bi. Lu bari ci sa biir wax danga naan man maa la jàppale, wante danga xamul benn affaire, muy yow yaa defar sama àdduna. Yow yaa tax toogatuma wet di jooy sama jabar ju baax ji génn àdduna. Pour wax la dëgg, danga soppi sama àdduna. Waxtu yooyu Moussa mi ngi toogoon benn place di yeggale ay jooyam. Instant yooyu noonu mi ngi rusoon, wante xol bee ngi naqari woon lool. Te tamit lim doon dégg Moustapha doon wax noonu dara neexu ko ci woon. Mu jóg doon dox nànk, ay tànkam nekkoon di lox, teg si doon jooy jooy yu méttee métti mel ni xale. Ba mu tourné ci ndaw si di xool na xam dina am yërmande ci moom, wante li mu gisoon instant yooyu noonu daggoon xolam. Instant yooyu noonu Moustapha ak Juma ñi ngi lëngante woon. Mu doon gis mbëggeel gu jéggi dayo ku ci nekk ci ñoom ñaar ñëpp. Ci la génnee kër ga dem yoonam ak xol gu jeex tàkk. Bañ ci tegaate ay 2 semaine yooyu, Moustapha ak Juma doon def mariage. Ñu defoon ko benn mariage bu rëy bu siiw. Pourtant ñoom ñi ngi bëggoon lu simple dong, wante comme que Juma waxtu yooyu dafa siiwoon, ay fansam yu bari dañoo ñëwoon ci xew boobu pour rek xool mariage ki nga xam ne mooy seen idole. Ba pare presse bi ne woon fa doon filmer mariage bu neex boobu, dugaloon ko ci réseaux sociaux yi ak télé yi. Fans yi ñi ngi kontaanoon lool, di muñ di ree, yëkkati seen téléphone di filmer, teg ci ñu doon njëkkante di photo ak moom. Mu nekkoon mariage bi nga xam ne ñëpp a ko doon coow ci dëkk bi, ndax rek neex gi mu neexoon, wante tamit ni ñu yaatale woon nit ñi ci biir xew boobu. Waxtu yooyu Moussa mi ngi seetaanee mariage boobu ci benn télé bu ndaw. Mu nekkoon benn machine bu yàgg bi nga xam ni mi ngi ko foree woon ci benn defarkatu télé, nga xam ni image bi mu doon wane noir et blanc la woon. Ba mu gisee Moustapha ak Juma doon marié, waxtu yooyu xol bi nekkoon di yëngu bu baax a baax. Mu doon wax ci xelam naan kon Juma foowul woon, lim doon wax noonu dëgg la. Mu jàppoon boppam doon wax naan kon man ñàkk naa ni. Ay rongañam tàmbale woon di tuuru, bari woon lool. Mu doon jooy jooy yu méttee métti. Ba nga xamee ni teg nañ ci ay 2 at. Waxtu yooyu Juma fi mu dëkkoon noonu mi ngi amoon benn xew bu mag. Mu nekkoon xew bi nga xam ne moo gënoon sax bari nit mariage am. Moustapha instant yooyu noonu mu doon ngénte taawam bi mu bokkaloon ak Juma. Waxtu yooyu kenn gënu ko woon a am mbégte ci àdduna. Mi ngi soloon grand boubou bu rëy, di jaabante di ree rek, doon dalal gan yi, di leen nuyu, di waxtaan ak ñoom, wante tamit doon jaabante ci néeg bi di xool taawam boobu, jël ko fab ko teg ko ci dënnam. Instant yooyu noonu mu doon sentir bànneex gu jéggi dayoo ci àddunaam. Juma ci côtéem moom it waxtu yooyu mi ngi amoon mbégte gu jéggi dayoo, ndaxte instant yooyu noonu li ko manqué woon am na ko, muy am ak doom jëkkëram ju baax jooju di Moustapha. Ci beneen côté ci dëkk bi, mu sore woon ak lool ci capital bi. Boobu Moussa mi ngi téye benn puus-puus bu fees dell ak ay butéel ak ay carton. Moom instant yooyu noonu loolu la doon liggéey pour am lu muy dundee. Instant yooyu mi ngi yoroon benn puus-puus bu màgget bu xuur, daan dem di fori ji ay butéel ak ay kanet yu jeex, mu ko daan jaayaat pour am lu mu lekk. Waxtu yooyu mi ngi gënoon a jeex, wow kongo, lex yi dugg, bët yi génn. Mu daan sol benn yére dong, tilimoon lool, wante tamit xotteeku woon, màgget te ñaaw. Instant yooyu noonu àddunaam yàqu woon na, gisul woon xarit, gisul woon mbokk bu ko jàppale. Mu daan dund ci ay souffrance yu méttee métti yu kenn mënul woon a imaginer. Daan tëdd ci mbedd mi di fa daan fanaan, daan toog ay weer yu baree bari te daanul sangu. Juma ci côtéem moom waxtu yooyu dundam soppeeku woon na, mu amoon jàmm ju baree bari, kenn sonalu ko woon ci dara. Au contraire, jëkkër ji daf ko bëggoon ak nu mënti mel. Mu amoon benn bés ay guddi yooyu boobu Moussa mi ngi toogoon ci tali bi, xiifoon lool teg ci jaaxle. Ci noonu mu amoon benn kayitu journal bu naaw ba ñëw ba ci wetam, mu teewoon ko di ko liir. Waxtu woowu bind boobu nekkoon ci journal bi mi ngi nekkoon: ren gi concours bu magu Miss biñ doon def ci Afrique, ki ko jël sénégalaise la. Ba mu gisee turu Juma mu xulli woon bët yi. Waxtu yooyu mu meroon lool. Teg ci instant yooyu noonu mu amoon lu yeewu woon ci xolam. Mu nekkoon een ak mañeel gu jéggi dayo ci jëmm jooju di Juma ak jëkkëram.
Ba mu tourné page journal bi, mu amoon lu mu gis. Loolu noonu taxoon confiance ñëwaatoon ci boppam. Mu tàmbale woon di ree ci kaw a kaw, doon yuuxu naan: "Instant yi sunu histoire jeexagul, mi ngi soog di tàmbale. Képp ku ma defoon lu bon di nga ma fay ba wis ma." Moom confiance gi ñëwoon ci moom noonu, li ko waraloon mooy mi ngi gisoon ci ginnaaw journal boobu benn image féticheur bu mag. Ki nekkoon ci image boobu noonu nekkoon benn marabu bu siiw, ñëpp xamoon ko ci xam-xam gu ñuul gi mu yore woon, teg ci aay gi mu aayoon. Mu nekkoon nit ki nga xam ne ragalul woon def dara, te bépp liggéey boo bëgg mën na ko. Mu nekkoon benn sans cœur, maanaam nit ki nga xam ne amul woon xol. Su daan feeñ tele, lépp lim daan wax ci dëkk bi dañ ko daan gis. Moussa ba mu gisee loolu, mu amoon mbégte lool. Waxtu yooyu yërmande gu ndaw gi nekkoon ci moom dañoon ba set wecc. Moom lenn rek la doon gis, muy venger wu. Mu doon wax naan: "Juma, lépp li nga yor ci xaalis dinaa ko nangu ba mu jeex tàkk ci yow." Mu doon ree ci kaw a kaw, nit ñi di ko romb di ko xool, jéppi woon ko lool, wante moom lijjantiwu ci woon kenn. Mu doon yuuxu naan: "Dinaa defaraat sama bopp ba ni ngeen may xoolee nii dina soppeeku. Di ngeen ma xool comme ni ngeen ma daan xoolee ba ma yoree. Bu boobaa sax ngeen may gën di jox cër." Moussa jóg taxaw di yuuxu ca kaw a kaw di reetaan. Si noonu mu amoon benn waay bu gaare otoom si wetam. Mu ñëw ba si moom, nuyu ko ne ko: "Wër naa la fépp foo mënti xalaat." Moussa doon xef xippi ay bëtam, doon ko xool di ko xoolaat, wante xàmmeewu ko woon. Waa ji ne ko: "Man la monsieur Fall, jaaykatu oto bi. Oto bi nga indi woon si parking bi te sa soxna soosu di Juma moomoon ko, ba léegi jël seegu ko." Moussa di doog a fàttaliku kanamam. Si la ko tontoo ne ko: "Ñaata nga si fay ma jaay la ko?" Waa ji tontu ko ne ko: 4 millions laa ko mën a jëndee, ndaxte fi mu gaare noonu yàgg na fa lool, te pour ma jaayaat ko dinaa ko defaraat. Moom instant yooyu noonu nekkul woon sax di waxaaleeg yooyu. Mi ngi ko tontu woon ne ko: "Kañ lay ñëw jël si xaalis bi?" Waa ji ne ko: "Bés boo jaaree si parking bi rek mun naa la ko jox." Instant yooyu noonu Moussa gënoon a am mbégte. Tey xaw ma nu mu demee nii, wante chance moom mi ngi si sama côté. Mu santoon waa ji, nuyu ko, seere ko bu baax a baax ak loxo yu tilim yi. Mu ko doon wax naan ko: "Yow xarit bu fidèle nga." Moom instant yooyu noonu oto boobu mu doon jaay moomu ko woon, Juma moo doon borom. Temps yim daan liggéeyee ci restaurant bi moo ko dajale woon ba jëndal ko boppam. Bañ ci tegaatee ay 3 fan yooyu, ay guddi yooyu, ci benn bërëb bi nekk ci àll bi lëndëm crise boobu, Moussa mi ngi toogaloon ak féticheur boobu ñu ko doon woowee Majoojo Tengala. Nga xam ne avant Moussa di wax noonu daf koo dagg ne ko: "Xam naa li la fi andi, da nga bëgg a venger wu." Moussa ba mu déggee sëriñ bi lim ko waxoon noonu tiitul woon. Mu amoon mbégte di xool sëriñ bi di ree di wax naan: "Lii laa doon wër. Soo ma defaralee loolu ma jox la 4 millions." Joojo Tengala tontu ko ne ko: "Su dee xaalis ngay wax, man am naa ko ba pare. Am naa si lu dul jeex. Li ngay wax ni mun naa la koo defaral. Yëkkati la ba ñëpp di la seen ca kaw a kaw, kenn du la tiimati. Nga am pouvoir bi nga xam ne kenn du mën si yow dara. Ñi la wan ginnaaw dina ñëw di la raamal, wante tamit képp ku la tooñ ci sa àdduna dina ko gis. Vengeance gi nga bëgg ci sa soxna soosu di Juma ak jëkkëram, loolu noonu yëpp di nga ko am, wante fay bi dina cher lool. Lii fay bi nag, ñi fi ñëw ñëpp ma wax leen ko dañoo daw abal ma." Moussa xool ko, xawoon na fas kanam gi, tontu ko ne ko: "Man gaynde laa, duma nit kuy daw. Xanaa nga laaj ma lu ma amul. En tant que ma yor ko dinaa ko joxe." Sëriñ bi ne ko: "Pour dugg ci sunu groupe, il faut que nga sacrifier dara, il faut que nga tuur deret. Sacrifice boobu du ay ginaar te du benn rabu àll. Il faut que nga sacrifier nit ci boppam." Moussa mu ñu ree tontu ko ne ko: "Dugal ma ci groupe bi. Xanaa déggoo lu ma la wax? Man awma lenn lu may daw." Féticheur bi tontu ko ne ko: "Est-ce que am nga ki nga fi mën a indi sacrifier ko?" Moussa jël baaraam bi teg ko ci gémmiñ gi di xalaat. Si noonu mu nekkoon di muñ di ree. Instant yooyu noonu xelam am na ci ku mu dem, doon wax naan: "Kooku su ma ko sacrifier dina ma neex lool." Mu nekkoon di ree ci kaw a kaw. Instant yooyu noonu ree gi mi ngi fooroon lool di aawu ci biir àll bi. Salaam gars yi, ziar naa leen bu wér a wér. Histoire bii nag mun nañ ni moom mooy fin wu saison 1 bi. Épisode 1 wu saison 2 bi dina génn suba incha Allah. Di leen ñaanal jàmm ak salaam, wante tamit di leen wax ba suba ak jàmm incha Allah.